Kon mbokki internet yi nga xam ne ñooy baaxoo di topp Asmoon TV ak télévision bu mag bi nga xam ne mooy Bantamba TV, ni ngi leen ko waxee woon fii ci Tawfekh, ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké Ibnu Serigne Modou Habib, ci màggal gii nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba gi. Ci niñ ko waxee woon, nga xam ne kenn ku ci nekk rek li Serigne Touba ne woon màggal gii, képp koo xam ne dil si na fekk la fi te sama mbég di sa mbég, nang ma ko màggal le te taxawul ma ko. Loola ci la waa Tawfekh nekk. Gis ngeen nag mbaar mi noonu ñu ko def, def ko ay orne yoo xam ne dressé ko, tubaarkàlla macha Allah, ba nga xam ni mboolem mbokki taalibe yi ak gani Serigne Touba yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw fii dal ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké fii ci Tawfekh, ñu berndeel leen comme ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba diglee. Ndax ku ne xam na ni kat màggal gi Serigne bi dafa waxoon ne bu ci kenn yéem gileem, waaye bu ci kenn xeeb ginaar, lépp lu waay am rek na nga ma ko ci defal ngir santale ma ko Yàlla. Kon nag du ñu def lu dul rek daal di tàbbi ci biir mbooloo mi nga xam ne waa kër Serigne bi lañ, di njabootam, di soxna, di ay doom ak ay wëllëre ak ay doomi kóllëre. Su ko defee itam ñu laaj leen seeni kàddu, ñu indi ko ci mbégte mi nga xam ne moom la suñ borom fekkeloo ñu tey fii ci Tawfekh, te suñ borom dogal muy ndigalul Serigne Touba, kenn ku ci nekk am ci gisin ak taxawaay. Loola nag la ñuy dékk kàddu rek yenn nit ñi, bu ko defee ñu xam naka la ñuy déggee seen kàddu ci bis bi, ndax li fi nekk lépp kat rafet na ci ay taxawaay. Kon nag soxna si, dañ lay bàyyee kàddu gi nga wax ñu rek nan nga gisee taxawaay yi nga xam ne moom la kilifa yi taxawee fii ak ñi nga xam ne ñooy jëwriñu sëriñ bi fii ci dal bi, fii ci Tawfekh. Kon soxna si, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Màggal gi moom kii jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla, ndaxte duñ ko booleeg benn yitte. Bañ nañ ko ba dañoo tijji seen daayira, amal ci kii am ci Pastef. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, jigéen ñi, góor ñi, ñoom ñëpp, muy xale, muy mag, muy ndaw, ñoom ñëpp ñuy góorgóorlu bu baax a baax. Te buñ xasee ba ñëw tamit duñ noppalu ba keroog ñuy ñibbee. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ bi kontaan na si ñoom bu baax, muy fii ak si bâche bi yëpp.
Waaw, waaye boo leen gisee nag ñuy taxaw taxawaay bi, ndax nga xam ne ni ku wax taalibe rek da nga wax sëriñ, waaye ku wax sëriñ it da nga wax taalibe. Pas-pas bi nga xam ne moom la daayira bi di am, ànd ak bokk yi nga xam ne ñooy jóge Dakar, nga xam ne bu ñu tàmbalee tey suba, mën naa ne ci la ñuy tàmbalewaat di waaj. Pas-pas boobu ñuy def bay taxawal liggéey bu mel nii, loola naka nga koy gisee?
Waaw, duñ ci am lu dul kontaan rek, ndax sëñ bi moom lii rek la bëgg, ñu koy santalee bisam bii. Nee lu ci waay man na ko defal ba pare tamit, loo mënut tamit da nga ko mën a war a def daal. Ba tax na daal bis bi moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Moo tax ñu ngi ci leen sant bu baax, di leen gërëm, nga xam ne ku ci lu ci waay def rek, muy loo man ak loo mënul, muy ci liggéey bi, muy ci joxe xaalis bi tamit, lépp rek sëñ bi gis na lépp.
Kon nag xam naa da nga leen di ñaanal ci sa barke maam rek.
Waaw, incha Allah dinañuy wax amee rek luñ mënoon daaw ñu gën koo mën déwén.
Amiin.
Incha Allah.
Waaw, gis nga mbokk yi nii ñu ko defee, nga xam ni gis nga wax naa leen léegi, gis ngeen mbaar mi nii ñu ko dressé, waaye dañoo ñëwaat ci salle bi fii nga xam ni itam gan ñi dañ fi nekk ak sëriñ bi. Ñoom itam nii la ko waa daayira bi defee, def ay dressage yu am solo, muy ay xeeti ndékki yoo xam ne nii xam naa tubaarkàlla dina am ñoo xam ne tey moom fii la ñuy jaare rek, boo moytul moom faaw sëriñ bi def ci ñoom ñaan. Ndax waa daayira bi moom xam naa ni mu leen gisee nii moom, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne nii rek yell na ci as gor rek, ci xeeti ñam rek, wala nga di jullit rek, tubaarkàlla def nañ ko fii nga xam ne mooy ci biir salle bi. Waaye noonu la def ci biti itam, ci mbaar mi, xeetu dressage yu ama am solo la waa daayira bi def. Ngeen di ko gis nii, muy daayira bi nga xam ne ñoo nekk ci xidma bi ca féeteeg Serigne Cheikh Abdou Mbacké Serigne Modou Habib fii ci Tawfekh. Tubaarkàlla macha Allah, xam naa ne tey fii moom wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi ci li sëriñ bi digle ci màggal, wax ni daal képp koo xam ne ni sama mbég sa mbég la, na nga ma santale sunu borom ci màggal gi, def ay xeeti benn ak ay xeeti xéewal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci daayira bi, muy jëwriñ yi ca Dakar, ku mel ni ñoom sëñ Suwa Jaxate, sëñ Asmoon mii nga xam ne mooy borom site bi ànd koog Bantamba TV, sëriñ Cheikh Gadiaga, ñoom sëriñ Moustapha Jaxate, sëñ Mass Pay ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ yi te féete Ndakaaru, te sëriñ bi di ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo di liggéey bi te jox leen ci ndigal. Ba tey mbokk yi, ñu feggoog nag jëwriñ ju baax muy Serigne Cheikh Gadiaga mi nga xam ne képp ku xam Serigne Cheikh Abdou wala nga xam daayira bi wala nga miin kër gi nga xam ne mooy Tawfekh, miin nga ko, muy koo xam ne ni ku sawar ci xitma la, bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi nga xam ne mooy jëm ci kër sëriñ bi, waaye rawatina ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba Khadim Rasoul bii, muy Serigne Cheikh Gadiaga, ñëpp xam ko ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Serigne Cheikh, Tey lan nga yëg ci bis bii nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa digal no bu ñëwatee na ngeen ma ci santale sunu borom? Ñu ànd koog nag jëmm ju tedd te baax te xam li maamam yéene ci liggéeyal Yàlla waaye liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Ñu di ko defee fii nga xam ne moo di këram, ngeen di ko taxaw. Ana lan nga yëg ci bisub sëriñ bi ci ndigalam, waaye ana lan nga yëg ci kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké?
Asalaamaaleykum sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di sant bu baax, di jotale ay kaddu yoo xam ne kaddu cant lay doon. Ndax tey ku xam bis bii xam ne bisu cant la, ni ko Serigne Touba waxee rek, bis la boo xam ne daf ci bëggee sant Yàlla, bëgg ko ci santale Yàlla te xeebu ci dara. Ñun nag dañuy ay taalibe, doon ay ndongo ci kër gi. Cheikh Abdoulaye Mbacké di suñu sëriñ, di suñu lépp, defar ñu, dimbali ñu, taxawuñu ci lépp. Ba tax na nag lépp lu ñu mën ak suñu yéene ci bis bi duñ ko def lu dul tàmbalee ko ci këram gi di taw Touba Tawfekh. Sëñ Cheikh, boo ma laajee ci màggal gi, dama naan la tey bisu sant la, bisu Serigne Touba la. Ndax tey ku xool mbooloo mi fi nekk ak taalibe yi, lu ñu war a def mooy njëkk a sant Yàlla, sant Serigne Touba, sant Cheikh Abdou Mbacké mi. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Cheikh Abdou day koo xam ni suñu gox bële mooy ki defar lépp daal, waaw.
Mbokk yi, gis ngeen Serigne Cheikh Abdou Mbacké mooy génn noonu, moom Serigne Modou Habib, fas yéene jëm ci mbaar mi nag, xool bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fa xëy nekk doon defar li nga xam ne moo jëm ci bernde yi, waaye mu ànd ak protocole bi nga xam ne ñoom ñoo koy saytul liggéey bi yëpp, di ko xoolal waxtu mi génn ak waxtu mi dugg. Serigne Cheikh Abdou Mbacké nag doon koo xam ne ku bëgg lu baax la te nangoo liggéeyal Serigne Touba maamam ja, te mën a sonn ci doomu aadama, waaye moo doon génn noonu jëm ci li nga xam ne mooy mbaar mi. Serigne baa ngi noonu di génn ànd ak taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, fas yéene génn xool gan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir mbaar mi di gani Serigne Touba yi. Mu fonk leen lool, am ci ñoom ak yëg, ndax mënoon na toog ci biir rek ñu génn di ko siyaar, waaye déedéet, dafay wax ne damay génn dem xool gan yi nga xam ne ñooy gani Serigne Touba yi, bàyyi seen te ñëw. Ak seen télévision Bantamba TV ak seen site internet bi nga xam ne mooy Asmoon TV, ngeen di ko am ci Canal Plus bi ak ci TNT bi. Bu leen ko fàtte yéen ñëpp, ngeen di ko seetaan foofu di ko topp. Serigne bi nag dugg si na ci mbaar mi ak mbégte mi taalibe yi am ci moom. Baax te tedd, xam ni taalibe yi bëgg nañ ko bëgg boo xam ne sopp nañ ko sopp goo xam ne sopp googu kenn mënu koo fay, ndax sëriñ bi kat ku am ci ñoom yëg la, ku am ci ñoom cofeel la. Moo tax Serigne Cheikh Abdou, gis ngeen ko noonu, moo génn jëm si ci taalibe yi. Bu ko defee ñu di ko wan bagage yi nga xam ne nag moom ngeen di seen nii, moom la ñuy wan Serigne Cheikh Abdou Mbacké, ànd koog waa daayira bi yëpp. Tubaarkàlla, mooy lii ngay gis nii, sëriñ bi ñëw, ñu di ko wan lii nga xam ne mooy liggéey bi, mu ànd koog mboolem waa daayira bi ci deres yi nga xam ne moom la ñu def, muy ay ndékki yu ama am solo. Tubaarkàlla, jigéen ñi taxawu ko ak bokki taalibe yi. Lii ku ko gis xam ne ñii waajal nañu màggal gi, waaye waajal nañu liggéeyal Serigne Touba ci bés bii nga xam ne mooy bésu cantam gii. Loolu nag fonk ndigal ak fonk seenub sëriñ moo leen ko may. Wax naa ne Serigne Cheikh Abdou Mbacké nag, képp ku mu maaseel ci dëkk bi dëgg-dëgg, war ngaa jàng ci moom njub, war ngaa jàng ci moom tege ci yoon, war ngaa jàng ci moom fonk Serigne Touba ak ay njàngaleem. Waaye sëñ As moom lii may gis yëpp nag ci taabal ji, tubaarkàlla, am na solo lool. Bàyyiwunu dara, def nañu gerte, def nañu caaf, def nañu gâteau, def nañu lu ne. Tubaarkàlla, macha Allah, liggéey bi am na solo lool. Sëriñ bi nag lépp loo xam ne rek mi ngi ko ciy def, jubluwu ci dara lu dul màggal bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Lii muy def itam yëgu ci dara lu dul Serigne Touba mi nga xam ne mooy maamam, te digle taxawaay bii nga xam ne moom lañ war a taxaw ci bis bi. Loolu na ko ñëpp xam. Sëriñ bi tubaarkàlla amul lenn loo xam ne moom la ciy def, jublu ci dara lu dul di ci yëg Sëriñ Touba. Wax naa ko léegi, Serigne Touba rek lay yëg ci bis bi. Waaye taalibe yi nag, ku ne xam na ni ñu mel ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké, ci bëgg guñ ko bëgg ak jàpp guñ ko jàpp ak topp guñ ko topp ak melokaan bu mel ci ñoom, ci cofeel ak yërëm leen ak di leen taxawu saa su ne, muy Ndakaaru muy feneen fu dul Ndakaaru. Moo waral bu jógee rek da nga yëg ni kii kat waxuma lay taalibeem, waaye ay soppeem la njëkk rek di ànd ak moom li nga xam ne moo di liggéey bi. Laax bi nag moo nekk nii, dañoo ne woon ci wàllu sele yi, léegi nag ñi ngi dend ak ci ñi ngi ñëw nag ci sucré yi. Fii fi la laax yi ne ak ngalax yi ak dégg nga jus yi ak ndox yi, naanu yi ak yëpp ñu ngi nii, ak boisson yi ak canette yi ak jus yi ak mboolem xeetu naanu yi nga xam ne dagan na ci jullit. Wax naa ko léegi, sëriñ bi lii lépp Sëñ Tuubaa rek maamam la ci yëg, waaye yëgu ci dara Lu dul bés bi, xam ngeen ne nag li dëkk fii ci Tawfekh te wër ko ñëpp lay woo, ànd ak ñoom bisu maamam bii, fexe ba ñëpp bég, ñi am doole ak ñi amul doole ñëpp mu bokk ak ñoom xéewal yi, ñu dund bisu Sëñ Tuubaa bi, dund mbégte mi. Loola nag ñi ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke Balla, suñ borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wér, te defal ko jàmm, defal ko yiw, defal ko mucc, defal ko xéewal, te bàyyi ko taalibe yi nga xam ne ñoo ko topp te Sëñ Tuubaa rek tax, tam jar ko nag sëkk, ndax jub ak gore ak maandu ak wéy ci ndigal la Serigne Cheikh Abdou Mbacké xam, te ñëpp ci lañ ko xam. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm te defal ko yiw, te bàyyi fi nag way juróomu tedd wa di Serigne Modou Habib Mbacké mi nga xam ne royuwaay la ci Touba gépp, ndax kenn dégg ko lu muy xëccoo ci dëkk bi, te am fi cër bi fi ñëpp am, te la ko Serigne Touba defal mu doyloo ko sëkk te yem ca, di jàmbaar, di gor, nangoo liggéey, am jom, te lépp lu muy tàmbali Sëñ Touba la ciy xaar, te ku ñëw fekk ko ci, ku dem bàyyi ko ci. Kon nag asmoon xam naa ni dañuy daal di demaat rek xool fi nga xam ne fi lañ jotoon a jaar, te lépp rek doon ay xéewal yoo xam ni waa daayira bi ñoo ko def, muy lu ama am solo. Gis ngeen ko noonu, sëriñ bi wan nañ ko ko ba mu xool ko, ànd ak bokki taalib yi nga xam ne ñoom la ko war a àndal yëpp. Wax naa ko léegi, sëriñ bi lii ñu koy defal Sëñ Tuubaa maamam rek la ci yëg, waaye lii yëgu ci dara. Jigéen ñaa ngi nii nag, ñoom dañu koo booleeg sañse sañse yoo xam ni tubaarkàlla ku ñu tegal ndékki bu soobee Yàlla di nga ndékki, ndax ndékki dafa am nun koy joxe. Te jigéen ñi gis nga ni ñu def ni mu muritee ba noppi yiw, ba noppi yiw lool macha allah, ànd ak liggéey bi nag. Waaw soxna Leena, xanaa dañ lay daal di tàllal micro rek nga wax ñu naka nga yëgee génn bi sëriñ bi génn ñëw xool bernde yi nga xam ne moom ngeen waajal ngir gani maamam yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir Sëñ Tuubaa te ñëw ci këram. Loolu mu di ko bége bu baax a baax. Kon soxna Leena, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bu baax sëriñ Mouhamadou Habib, di sant bu baax sëriñ Cheikh Abdoulaye, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu lépp. Am mbégte rek, am mbégte mu rëy a rëy ci bokk ci ñuy santale Sëriñ Touba boromam. Waaw, ñu sant bu baax.
Ngeen ànd ak sëriñ bi ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak waxuma la sax sëriñ bi taalibe gi dox seen diggante, waaye cofeel gi nit ñi am ci moom, ngay gis ni bu ñëwee ñëpp dañuy maase Fu mu jëm ñu jëm boor booba doyal ci moom ba ne ci biir kër gi la ne.
Wallaay balaay.
Loolu lan moo ko def?
Waaw, li ko def mooy macha allah, gannaaw juddu bu rëy, jikko yu rafet, diine, sunna gu wér, mooy li ñu àndee ak moom. Balaay sa loolu ñu àndee ak moom. Waaw, macha allah.
Macha allah, wax yi gàtt na waaye am na solo lool, da ko résumé. Xam naa bu ñu mënee amaat keneen dañu koy jël. Soxna si, xaaral ñu jël soxna si mu wax ñu ay kàddu. Naka nga gisee bis bii ak génn bi Serigne Cheikh Abdou génn ñëw fii nga xam ne mooy ci mbaar mi, xool dressé yi ngeen def te nga xam ni gani Serigne Touba yi rek moo ko waral, ak génn bi mu génn ak cofeel gi ngeen am ci Serigne bi, lan moo ko waral?
Waaw, man maa ngi sant ñëpp di kontaan, maa ngi doog a màggal si. Waa, kontaan naa li, kontaan naa trop trop trop. Bu ma gisee lii lépp nag pour gan yi rek la, lépp xéewal yëpp pour gan yi. Sëñ bi moom dafa ne lépp bu dara def nañu jox lépp gan yi.
Kon ba tey nag gis ngeen ndékki yi nga xam ne moom lañ doon waajal ak toogaay bu jekk bi.
Waaye dañuy feggoog nag sëriñ As Mamour, moom bu ko defee taalibe la ci sëriñ bi, di koo xam ne itam mboolem liñ fi yëngatu ci wàllu média bi, di ci yëngatu ci wàllu image yi ak son bi, lépp rek ci kilifteefam la amee, mu ci jàmbaar nag di taxawu lépp loo xam ne liggéey la ci kër sëriñ bi, tañ war koo yaatal ba àdduna sépp teg ko bët, ndax kenn ku ci nekk nag ak ni ngay liggéey la Sëriñ Touba. Waaye nag moom li jëm ci wàllum image yi ak li nga xam ne mooy ci wàllu presse bi fii ci Touba Tawfekh, moom sëriñ As Mamour mii moo ko yor, di jëwriñ ci sëriñ bi nag, di dund ak taalibe, di dund Sëriñ Touba. Sëriñ As Mamour, yow duñ la laaj dara, waaye dañ lay bàyyi nga wax sa gisin ci ni nga xam ne ni la sëriñ bi taxawoo taalibe yi, waaye di ko taxawoo it bisu màggal gi nga xam ne muy bisu màggalu maam gi, muy bisu màggalu Sëriñ Touba gi. Kon nag ana loo gisee loolu?
Waaw, di am mbégte rek, ginnaaw bu ma sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba, di sant sama Serigne, Serigne Modou Habib Mbacké, di ko ñaanal Mbacké Balla Aïssa mu yàgg fi loolu te wér. Di wax sëñ Cheikh, mbégte la nag tey nga jox ma micro, ma wax tey jii nii ci màggal fii ci Tawfekh, muy loo xam ne moom tey jii nii suñ ko doon wax sax duma ko mën a matalee ndax dafa yàgg. Muy Cheikh Abdou Mbacké bi nga wax ni tey jii nii fii la ñuy màggale, nga gis kook daayira bi nga xam ni boobu ba léegi mën nañ wax ni def na ay ati ati at, waaye chaque année rek dañuy gis macha Allah muy am yokkute. Comme ni ñuy waxee rek ci mbiru Serigne Touba rek, amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Ñu am ci mbégte nag ndax tey wax dëgg Yàlla dafay bis boo xam ne bis bu ñuy rafetlu la, bis boo xam ne tamit bisu cant la. Tey nga gis tamit fii am na loo xam ne tey maanaam sax su ma ko waxee sax dama naan maa ngi jégalu sax ci kàddu gi, day nekk ku bëri wax, waaye bisu màggal moom ci Touba xam na ni dara du fi jeex, dara du fi manqué. Kon encore une fois ñi ngi am mbégte lool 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 ñëw fii ci Touba Tawfekh di war a def tamit reportage bi nga xam ne tamit ñu ngi koy def. Bëgg nag reportage bi nag nekk reportage bu jàll, te gëm nañ ni gis nañ ni ñu koy liggéeyee ci professionnalisme ak ci ay kàddu yu rafet. Sëñ Cheikh moom dañ lay ñaanal rek, xam naa ni moom damay tàllal loxo rek sunu président muy Bécaye Mbaye ci télévision bi ne pourquoi pas tey jii nii du ñu jéem waxtaan ak sëñ Cheikh mu war a gën a mën a jege télévision bi, ndax macha Allah gis nañ professionnalisme boo xam ne bu extraordinaire. Waaye du ñun rek ñoo ko soxla, parce que télé yi moom la ñuy wër, ndax tey rek xam nañ ni war na dem ci télé bu mag bi nga xam ni muy RTS, war na fa def ay reportage chaque màggal. Ay at a ngi nii moom mooy waxtaanee foofu ci mbiru màggal gi, ñu koy rafetlu lool. Di wax ni nag sëñ Cheikh dañuy am mbégte ci Cheikh Abdoulaye Mbacké. Waaw, foofu loolu moom dama lay jox rek tuuti nga wax rek, ñaan la rek.
Waaw, lépp am na solo, waaye li nga wax léegi sëñ Cheikh Abdou, ñun ñëpp dañ ko bokk, muy sëriñ boo xam ni dafa nekk ci li nga xam ne mooy jàngale maamam, muy li Sëriñ Touba wax. Alxuraan li muy yaatu yaatu yaatu, njub rek la jàngale. Alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fii hudan. Bu ci alxuraan yemoon moo doy sëkk. Buñ jubee kaamil bi mën nañ ko teg, fomp ko ba mu rafet, ñu teg ko ci table di ko parfum, def ko comme meuble. Alxuraan ba alxuraan jeex, njub rek lay jàngale. Te Sëriñ Modou Habib mii way juram, wax naa ne mat na royukaay koo mën a dégg ci dëkk bi, ndax ci sëñ Touba rek la ne, sëñ Touba rek la bëgg. Taawam bu baax bi itam moytu coow lool, moytu am riir lool, moytu mbumbaay lool, moytu xumb xumb lool, di dund sëñ Touba gu wér. Ak képp koo xam ne nag nangul nga ko di taalibeem te nangul ko, mu teg la ci njub ak moytu loola li nga xam ne mooy adduna. Ndax adduna kat bari nañu woru moo leen wor, bari nañu sànko moo leen sànko, mook alal. Kon nag loola la sëriñ bi nekk di ci nampatal taalibe yi fii ci Tawfekh. Daara jaa ngi fi, dañ fi jàngale xam-xam, di fi yar ay taalibe, ñu di fi wàcc di man alxuraan, ay kaang ak fóori di fi génne, di yar ay xale ba yarub lislaam nekk ci ñoom. Su ëllëgee ñu mën a amal njëriñ seeni bokk, mën a amal njëriñ seen bopp, mën a amal njëriñ seeni waajur. Loolu rek la fi sëriñ Tuubaa bàyyi, te sëriñ Cheikh Abdou doon na ci wàllam ba mat sëkk. Waaye sëriñ As Mamour, màggal gii ak taalibe yi ak daayira bi ak ni ñuy taxawoo, te yow nga xam ci lu bari, ana lan nga ñu ci indilaat?
Dëgg la, waaw, di wax ni rek moom mbégte la rek, ndax bisub cant la. Li nga wax ci Cheikh Abdou rek, maanaam buñ ko doon wax fii ba suba tamit maanaam du jeex. Di wax ni rek tamit comme de passage tamit ma gërëm njabootu sëñ Modou Habib. Waaw, di jël rek nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo Cheikh Abdou muy ibnu sëñ Modou Habib Mbacké. Waaye mën naa tuddaale ñoom sëñ Cheikhouna, ñoom sëñ Abdoulaat, njaboot gépp daal, muy ñoom soxna Mousli, soxna May tamit sama seddo. Waaw, di ko ñaanal soxna Mame Fati tamit, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni rek gis nañ wax dëgg Yàlla taxawaayam. Di wax ni rek comme li nga wax rek ci taalibe Cheikh Abdou yi nekk fii tamit, dafa am ay taalibe yoo xam ne macha Allah tey jii nii koo ci tudd rek kenn mën nañ tudd nga ñëpp. Waaye kenn kële toog taxaw muy Alioune Dia nekk, waaw, boobu xam naa ne am na ñàkkul dafa am loo ci bëgg a wax.
Waaw, sëñ Alioune moom ak ay taxawaayam ak bokk yi nga xam ne ñoo féete Dakar. Ndax wax naa ne sëriñ bi ñi mu àndal ñëpp Yàlla dogal na ko yaafus nekku ci. Ndax sëñ Cheikh Abdou jëfinam dafa laaj sell.
Du ko jóg rek ànd ak moom ci jëf, ndax wax naa ko léegi, day moytu am riir ak coow. Ku am jom moo mën a ànd ak moom, ku nangoo liggéey moo mën a ànd ak moom, ku am jom moo mën a ànd ak moom. Ndax li muy def di ko taxawal ci Sëñ Touba, muy ay œuvre, muy ay bâtiment ak ay chantier yoo xam ne yu ci nekk mi ngi koy taxawal, te dara waralu ko lu dul ñi koy jariñoo Sëñ Touba rek lañ yaakaar ba di fi dikk. Yooyu muy def nag, taalib yi ciy ànd ak moom ak taxawaay bu rafet biñ ciy am, loola moo tax man la sëñ bi ku ñàkk jom du ànd ak moom, ku amutu fit du ànd ak moom, ku dul as gor doo ànd ak moom, ku nangutu liggéey doo ànd ak moom, ndax du yelwaan mukk di ci def, ndax Sëñ Touba jaralu ko. Sëñ Touba lim ko jaral mooy di liggéey di ko jox, waaye di yelwaan di ko jox loola du xel te du jom. As gor day liggéey di jox sëriñam. Sëñ Cheikh Abdou loolu la nekk te ci lay nàmpatal ak taalibeem. Waaye bu doon day laaj di def ci sëriñ bi, kon fii romb na fii. Waaye li ko dooleem may, mu xam fi mu jóge, xam fi mu jëm, loolu la yéene boppam, yéene ko Sëñ Tuubaa, waaye yéene ko mbooleem ñi mu àndal. Moo tax mbiram noonu la demee. Muy bokk yi jógee Dakar ñëpp, sëñ Alioune Diak ak ñi ma ci xam ñëpp, ñoom am sëñ Ahmad Bousso, sëñ Cheikh Gadiaga, sëñ Boga, Moustapha Diakhaté, Mass Paye, sëñ Pape Ndiaye ak waa santé bi, ñoom tam seen liggéey rafet lool. Nga xam ne ay at a ngi nii fii la ñuy nekk di faj nit ñi, di leen may garab, te lépp nag dañ lay defal consultation gratuite. Loolu liggéey la yoo xam ne nii dafa am solo. Dañuy ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa nag, lépp lu fi waay def, suñ borom man loolu lu ko ëpp déwén. Te at yi ñu fi jot a ñëw fekk sëriñ bi, Yàlla boo ko suñ borom compté, Yàlla na tàmbali wàññi tey ñu jëm nag 100 at ci kanam ci dara ji Sëñ Tuubaa.
Waaw sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee rek ci sàncaan gi, ndax fii tamit boo xoolee maanaam Touba Tawfekh bëri na ay dëkkandoo yoo xam ne tamit ñi ngi fi. Ñu ngi gis tamit chaque at gis nga li Cheikh Abdou di def, di leen woo di màggal ak ñoom.
Waaw, xam nga Touba Tawfekh, ku ko wax xam ni boo ko waxee da nga wax sancaan, ndax dafa xaw a isolé tuuti ak fi nga xam ne mooy Touba Mosquée. Waaye terewul jàpp naa ne tey ñay màggal Touba Mosquée ak ñuy màggal fii ci Touba Tawfekh ñoo yem képp, ndax Serigne Cheikh Abdou wutu na leen fa. Ni ñu defaree fii ci ay dressage, dama ni bu buur màkk ñëwoon it ak silte ndékki rek lañ koy wax, ndax mbooleem lu ñuy defal as gor ci ndékki, ndékkil gor lañ fi teg, bu añ bi ñëwee it añub gor lañ fi teg. Waaye li doy waar mooy sëriñ bi li ngay gis nii ñu di ko defar amul VIP. Ku nangul Sëñ Tuubaa boo ñëwee yàgg sëñ bi yéen a koy bokk. Fi mu nekk ay gor fi ne dugg si fi, amul borom daraja, amul kenn, ñëpp maase toog ci suuf, mu toog ci suuf nii moom sëriñ bi wane ni maag yéen benn lañu, seen jëwriñ laa, dama leen ni wan yoon, waaye ñu ci Sëñ Tuubaa lañ jëm. Social nag day mbirum sëñ Cheikh Abdou. Social loolu moom même bu dul màggal ñu woote lekk, waaye ku ne xam na ne sëñ Cheikh Abdou social day mbiram. Lim xettali ci ay nit ci connaissance am, lim xettali ay nit ci jóg dox, lim xettali ay nit ci boole laa ku la mën a xettali, loola ci wàllu social dafa bari. Ndax mënoon na nu màggal, jàng xasaay, jàng alxuraan, def ay bernde, ku nu ëpp màggal kenn, waaye lijjanti na ba ci biir ñu dugalaale ci ay consultation gratuite, di may ay garab, di xool nit ñi. Loolu lépp nag ku bàyyi xel nit moo koy def, parce que lii dara doonu ci lu yomb. Bàyyi xel gum bàyyi xel nit ñi moo tax mu wut ñoo xam ne dañuy ñëw ci bisu màggal gi, gan gu ñëw ak ñi dëkk fii wër ñu ñëpp, ñu di leen defal ay consultation gratuite. Loolu nag am njëriñ gum am njëriñ moo tax muy def loolu, te njëriñ li da ko donn ci maamam Sëñ Tuubaa. Am njëriñ moo waral coow li bëri nii, ndax bu fekkonte ne njëriñul boppam la, géej gi du ci dem. Xam nga ne bi muy dem ci géej gi fekk na mu man mboolem lu as gor di man, waaye li tax mu bàyyi yitteem yëpp dugg tàbbi ci tukki géej gi, dara waralu ko lu may bu del fee indaale sëriñ boo xam ne noonu xeet wépp ñoo ciy maase daal di jëriñoo. Bañ na ko ba wax na ko: ij'al rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Sama tukki bii ma tukki ak ñibbisi gi, maa ngi ñaan yow suñ borom nga def ko bu ëllëgee muy bu yàllay pang jaam ñi di leen dajale ci bis pénc ma, muy seen njot ci sawara, Yàlla buñ gis sawara.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Waaw, xanaa ma jox kii rek, après nga tëj waxtaan bi, ndax wax dëgg Yàlla gars yi ñu ngi ci ndékki yi te dafa bëri ay njóobeen yoo xam ne moom bu ñu ndékkiwul moom du ñu mën a taxaw. Waaw, di wax ni rek comme ni nga ko waxee rek, encore une fois damay remercier nag, parce que am na ñoo xam ne mënu ma leen bañ a remercier, notre président El Hadji Bécaye Mbaye bi nga xam ne tamit moo yore Bantamba TV, muy nit ku baax, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla ku am vision ci audiovisuel la. Xam naa ne rek dañuy wax, xam naa ne maanaam muy màggal ak muy lépp ci lañ, maanaam dina jàll ci télé bi. Di wax ni ak sëñ Cheikh mi nga xam ne tamit mooy comme ni ma ko waxee woon rek, muy nit ku baax, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla gis naa benn professionnalisme ci moom ak fasaaxa koo xam ne macha Allah, lii rek la ñuy wër ci ab taalibe. Di wax ni rek tamit mënu ma bañ a remercier tamit njabootu sëñ Modou Habib, ndax damaa jot a lim ay tur. Waaw, wax waa ñëpp rek laay wax, di ko tegaat rek ci loxo soxna Mame Bousso Diagne. Waaw, ñoom soxna May ak ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm tamit soxnaam yi nga xam ni ñoo nekk fii. Waaw, muy ñaar soxnaam yi, waa soxna yëpp daal ñu ngi leen di ziar, di am mbégte ci ñoom. Di wax ni rek sëñ Cheikh, xam naa Bàyyi rek nga xam naa ni du ñàkk nga am loo tëj rek, après dem dalal jóg, parce que gis naa, xam naa ni yaa ngi xool mbir yi.
Waaw, xam nga dafa am lu am solo muy li mu wax léegi. Kër gi nag, ku ne xam na ni Serigne Cheikh Abdou daf fee nekk ci biir kër Serigne Modou Habib, waaye nekk fekk ay rakam Cheikh Abdou Laat ak Serigne Abo ak Serigne Mountakha ak Serigne Cheikh Fadal ak ñoom ñëpp di ay rakk yoo xam ne daanaka yittewuñ sax ku leen tudd. Waaye nag ñoom ñëpp rek dañoo jàpp Serigne Cheikh Abdou ba képp ku ko jàpp wala nga jàpp kër gi, ñoom xàmmee nañ la xàmmee boo xam ne nii am na fu ñu lay teg. Loolu mooy waral nag bu ñu tuddee sëriñ bi ba noppi nag, du ñàkk ñu tuddaale leen ci ngir nuyu leen ak saafonte ak ñoom. Waaye daal li ñuy def mooy di ñaanal bu baax Serigne Modou Habib Mbacké, suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram, ndax kat kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir dëkk bi la te boolewu ci coow. Waaye buñ ci jógee nag, di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké borom tawféex mii nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne ñoom lay àndal. Waaye nag di leen wax ni sunu mbokki internet yi nga xam ne ni ñooy topp Asmoon TV ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel télévision bu mag bii di Bantamba TV, bu leen fàtte ngeen dem ci canal bi ak TNT bi ak Canal Plus bi, da ngeen ko fa am incha Allah. Lépp lu aju ci màggal gi lépp, incha Allah dinañ leen ko wan. Waaw, xam ngeen ne noo ngi woon fii comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ngeen di ci ànd ak seen site internet bii di Asmoon TV, waaye feggoo cee nag ak télévision bu mag bii nga xam ne moo di Bantamba TV, nga xam ne mbooleem waxuma la màggal Tuubaa gi, waaye la tàmbalee ci première safar ba ci 18 safar bi, li nga xam ne mooy Bantamba TV moo ngi koy ànd ak yéen, ànd kook site internet bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax Asmoon TV, te lépp rek ngir leeral leen, waaye nag ngir ngeen am visibilité, mën di xam lépp loo xam ne mooy xew ci màggal gi. Waaye nag gis ngeen sànq ñu ngi toog nii ci kanamu Serigne Cheikh Abdou Mbacké ibnu Serigne Modou Habib mi nga xam ne day borom taxawaay bu rafet, di borom pas-pas bu mag. Wax naa ko léegi, ma ne Serigne Cheikh Abdou dey la maamam ji bëggoon ko ca nekk ca la nekk, ndax munoo weesu donnu lislaam, donnu diine, di jàng alxuraan, di ko jàngale, yor sa kër muy daara, nga di fa yar ay nit, ñu di fa jàng alxuraan, di fa yar nit ci yarub taalibe, ba bu fa bàyyi koo mën a amal boppam njariñ, amal ay bokkam njariñ, amal ay waajuram njariñ. Ndax kër Serigne Touba gu mës a sanc rek daara la ci moom, ndax Serigne bi amul woon jotuk am kër, waaye Serigne Cheikh Abdou da ngay gis ne loola suñ borom teel na ko cee dimbali ba fépp fu mu sanc rek ma nga fay xalaat daara, di fa xalaat ay jullikaay, di fa xalaat ay jàngukaay. Ndax kat réew mee toll foo xam ne ëllëg ji ñu jëm, kuñ ci liggéeyul yar la yar bu am solo rek, bu ëllëgee doo mën a am njariñ. Ku ne xam ne ni yaa ngi gis àdduna bi ni mu yëngoo, révolution bi am ak li am lépp, te dara warulu ko lu dul ñàkk yar. Te loolu lépp Serigne Touba tënkoon na ko ci ay bindam, wane ni jàng dafa am solo, xam-xam it dafa am solo. Bañ na ko ba keroog bi nga xamee ne Momar Anta Saly génn na àddina, ñu di ko wax ni ko nag war ngaa mën a dem jege buur bi, ndax sa wayjur moo dendoon ak moom doon ko atteel ci wàllu xam-xam, waaye nag jaayu ko woon ngorom, xanaa lu may daf ko teg ci ak ragal Yàlla ngir nga dem jege ko. Am na ay neexal yu mu ko daa jox ak ay alal yu mu ko daan jox, te loola xaj na ci yow. Waaye keroog Serigne Touba daf leen a gàntal, xamal leen ne moom lu dul xam-xam ak diine gërëmu ko, wax leen ne walastu radiya xayral ilmi wa diin. Loola nag da ngay gis ne Serigne Cheikh Abdou moo ngi ci, ndax boo ñëwee ci kër gi di nga fi fekk daara, di nga fi fekk jullikaay, di nga fi fekk mbooleem jumtuwaay yoo xam ni nitug lislaam da ko yittewoo. Te adduna bi ni mu yàqoo ak ni mu yëngoo, nga xam ni mbooloo mi fi nekk kenn mënatu leen a maîtriser, ñu ci bëri buñ jaaroon ci yar rek ak jàngal leen ak xam rek, am na loo xam ne duñ ko def. Te loola nag ca lañ jóge woon, bàyyi woon ko, waaye képp ku xam di nga xam ne ci loolu la ñuy delluwaat. Moo tax lu waaye mën ci tabax ay école wala ay daara wala bépp lépp loo xam ne boo ko tegee doomu aadama dana ca mën a jële ab yar, mën cee jële xam-xam, loolu dana ko mën a dimbali. Ndax dafa am loo xam ne ku xam ko ne rek da nga koy jomb, dafa am loo xam ne ku ñu yar ku ne rek da nga koy jomb. Kon nag Serigne Cheikh Abdou wax naa ne doon na diine ci maamam, doon na lislaam ci maamam, waaye doon na ci li nga xam ne moo di xam-xam. Tey nag ñu ñëwoon fekk leen fii nga xam ne mooy Touba Tawfekh, ci këram gii nga xam ne fi la ñuy màggale, mu ànd koog bokk yi, ànd koog taalibe yi, rawatina daayira bi nga xam ne moo jógee Dakar, wax nañ ko léegi, te ñoom sëñ Ahmad Bousso nekk ca ak Serigne Cheikh Gadiaga ñoom ak Serigne Boga ak mbooleem bokk yu baax yi nga xam ne ñooy ay taalibe ci sëriñ bi, te amut lenn loo xam ne dana am te doo ci gis seenu taxawaay. Kon nag mbokk yi, no ngeen di maase ñun ñëpp déglu ki nga xam ne mooy Serigne Alioune Thiam. Serigne Alioune Thiam nag di kenn ci sëriñ bi, waaye di ancien directeur CETUD, Bokk ci ñi nga xam ne nii bokkoon nañ ci ñi yor tataay yi ci dem beeg dikk bi ci Dakar. Waaye bi nga xamee ni tataay yi itam mi ngi ñëw fii ci dëkk bu tedd bi di Touba itam, mu nekkoon ca am ca taxawaay yu am solo yu mu ca am. Ba tey jii mu nekk ci wàllum BRT bi di ci yëngatu, waaye di ci am ay liggéey yu am solo, nekk consultant fii ci Afrique ak li ko wër yëpp. Kon nag Serigne Alioune Thiam doon taalibe ci Serigne bi, moom la ñuy déglu mu indil ñu ay kàddu ci li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam ne moo nekk ci kër Serigne bi ak ci wàllu taalibe yi. Kon Serigne Alioune, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, dañuy am kàddu yu néew rek yuñ ciy sànni. Kàddu yi nag buñ koy yëkkati, li ci njëkk rek mooy ki nga xam ne mooy waral bés bi, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di Cheikh Ahmadou Bamba. Looloo waral daje bi fii tey. Ci loolu moo tax ñuy yëkkati ay kàddu ci ndigalu Cheikh Abdou Mbacké, ci barke wéyjuram sëñ Modou Habib. Kàddu yi nag du dara lu dul kàddu yoo xam ne sant la ak ngërëm la. Bu njëkk bi jóge ci taalibe yi ci seen bopp, di ko sant, di ko gërëm, gis taxawaayam ci taalibe yi, coono bi mu ciy daj ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaxim, ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, lot ci benn yoon. Te ñun ñi mën nañ ci am loo xam ne dinañ ko seere. Ay xale yoo xam ne macha Allah, ñu bari am na ay responsabilité yoo xam ne tey jii ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba suñ ko amee, moom mi dox na ci jël leen ci ay anam yoo xam ne seen wayjur yi amoon na sax ñoo xam ne amuñu ci woon yaakaar, mu jubbanti, teg ci yoon, lijjanti ba toppatoo leen. Ñooñu tey jii bu ñu taxawee am loo xam ne mën nañ ko seen kër, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom mii la. Beneen liggéey bi moom mooy li nga xame ne fii ci daara ji mi ngi koy def. Daara ji démb rek ñu ngi ciy waxtaan, ginnaaw xale yi bi ñu fi yëkkatee ci guddi gi ay xasaayit, ginnaaw bi ñu fi wàccee ay kaamil. Tey jii it heure bii ñi ngi ci nekk ci loolu, continuer liggéey bi di wàcce ay kaamil fi ñu toll nii. Bi ñuy waxtaan mi ngi may xamal ne ma daara ji fii lu war a mat 200 gone ñi ngi fi. 100 yi fii la ñuy yeewoo, li ci des ci dëkk bi, gox-goxaan bi la ñuy bàyyikoo di fi ñëw. Loolu nag ku koy def yaa ngi ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi moom la santaane woon. Moo tax mbokku taalibe yi te bari ci ñoo xam ne seeni njaboot ñi ngi fii di ko sant, di ko gërëm. Beneen sant bi ci moom mii la jóge, di sant taalibe yi ñoom tamit ci seen taxawaay. Ay saa su ne bu mu jógee ci màggal gi, ca lendemain ba buñ ci jógee rek taxaw nañu laxasu, kenn ku ci nekk ci ñoom di préparer màggalu déwén, di ko préparer ci anam yoo xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee woon, ci ay jàng alxuraan, ci jàng xasaayit, di waajal bés bi aussi ci ay bernde yoo xame ne bu jotee, waxuma la sax mbokku taalibe yi, mais dig-digal bi ñi fi dëkk ak dëkkandoo yeeg ñëpp dinañ ci am seen wàll. Kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moom mi tey jii nee na teg na ci bët, gis na ko, te mi ngi ciy sant taalibe yi, di leen ci gërëm, di leen ci soññ, di leen ci wax daal ne fi ñu taxaw foofu la, nañ ci gën a góorgóorlu. Loolu moom mooy kàddu yoo xam ne mënoon naa ko ci yëkkati. Li ñu waroon wax yëpp bari na, waaye foofu rek la ñuy yem, di jéggalu bu fekkee dara dëng na ci, ngeen xam ne suñu matadi la, ci ñun la, waaye moom ni mu ko bëggee woon, wax dëgg Yàlla, weesu na lii suñu njort. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Serigne Alioune Thiam, wax ji am na solo lool, fa tabaarakallaahu. Wax fa dëgg Yàlla, lim indi ci diggante sëriñ bi ak li nga xam ne mooy taalibe yi ak bokk yi nga xam ne ñoo féete ci kër gi ak seen taxawaay. Waaye xam naa ni dañuy jox Serigne Pape mi, bu ko defee moom itam mu sof ci. Dégg nga fi mu bàyyee, waaye dafa laal point bu am solo, muy dongo yi nga xam ne ñu ngi yewwoo ci kër gi ak dongo yi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi, maanaam ñi nga xam ne dañoo internet ak ñi nga xam ne ñoom dañoo dëkk fii waaye dañuy yittewoo xam-xam di dikk di ko fi wut si. Mu mel ni taxawaay boobu sëriñ bi bàyyi na ko xel lool te passif la. Mu mel ni 200 dongo war nañ leen a mën a taxawu ci taxawaay bu am solo boo xam ni ci wàllu jàngukaay ak modernisation xeet yooyu yëpp, ndax Serigne Touba moom lu baax rek moo ko moom.
Rawatina loo xam ne day jumtuwaay boo xam ne dafa jëm ci diine. Te wax naa ne sëriñ bi jomb na di taxawal loo xam ni day doon ay œuvre yoo xam ne pour boppam la. Waaye kuy taxawal jàngukaay, sa doom taxul nga di ko def, ndax mënoo am doom yoo xam ne dañuy fees ab école, wala ngay am mbooloo moo xam ne ñëpp da nga leen di jur ñu fees juma. Waaye bëgg a teg nit ñi ci yoon moo tax muy sémb naal yooyu nga xam ne lu ci nekk rek, kenn ku ci nekk ci ñun daf la war fexe ba taxawu diine ji, taxawu dëkk bi, ci dundal ko ak lépp loo xam ne day tax mu jëm kanam. Waaye loolu lépp ak taalib yi nga xam ne nag ñoo ko ànd ak moom ba liggéey bi toll fii, naka lañ ci soññantee ba liggéey bi weesu fii ko sëriñ bi tollale, te lépp mu ànd ak taalibe ak pas-pas bu jub, ak nan la ci taalibe yi war a taxawee, nga indi ci ay soññee ak ay leeral. Kon ñu déglu ñun ñëpp sëriñ Pape di taalibe waaye di kenn it ci sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggalu ci kàddu gi ñuy jël ci wetu suñu kilifa, waaye ndigal lañ ci am. Wax ji dafay sofu ci li nga xam ne rek sëñ Aline wax na ko, yow tamit nga wax ko, ndax sëñ bi daf ñoo yàgg xamal ni société balaa baax, nit ñu defaru ñoo koy defar. Njàng moom nga wax ci kër gi, sëñ bi ci loolu la njëkkee commencé, fexe ba ñëpp defaru. Ñi nga xam ne tamit jokk nañu ci moom, li mu leen di xamal mooy nit ku defaruwul du mën defar société am. Sëñ bi ci organisation boppam dafa fexe ba ñun taalibe yi ñu organiser wu ba lépp li nga xam ne yitte woon nañ ko, te lu mu moderne moderne te lislaam nangu ko, dafa ñu ciy xiir ñu wut ba gën a baax te teg ko ci yoon. Teg ko ci yoon mooy lan? Sëñ bi boo àndee ak moom, ni ngay amee sax da nga koy xoolaat, ndax ku ci nekk lépp looy yëngatu la nga xam ne safaan la, dana ci waxtaan ak yow, tere la ko. Loolu pour àggale mission bi nga xam ne jàpp ne société pour mu defaru faw nit ñi defaru. Am na ñi nga xam ni ci tarbiya lañ njëkkee fii, waaye ba nu demee Dakar ba nekk ci seen métier tamit, jikko boobu mu def si ñoom ca la ñu nekk, ba képp ku leen gis naw leen, dañ leen di laaj kan moo leen di former. Kon ñu war a xam ni sunu yoon wi dafay former waate, dafay defaraate. Sëñ bi ñu bëggoon tamit ñu insister ci lu am solo, li nga xam ne ñun dañ ko yittewoo ngir defar dëkk bi ba defar réew mi, dafa war a njëkkee si ñun ba pare. Ñuy xamal ñëpp ni sëñ bi mi ngi sant ñëpp, ndax lépp lu ngeen gis ci kër gi, muy ci tabax yi, muy ci xéewal yi, taalibe yi ñoo si jiitu ci lépp. Sëñ bi loolu bëggoon na ko leeral lépp, te ku xam sëñ bi mosoo ko dégg ci mbiru lu officiel, te pourtant de lépp lu baax te sell ñu ngi ko fiy gis, ba ñu bare sax dañ koy tooñee mbiru modernisme. Ñu war a xam ne loolu nag taalibe yi fi nekk kenn jiituwu leen ci, ndax daf ñuy jàngal ni soo bëggee boo waxee ci dëkk ñu déglu la, da ngay moom sa bopp, mën sa bopp. Looloo tax nag lépp lu muy dugg, ñi mu xam te xam fa ñuy wutee ak na ñuy liggéeyee, ñooñu lay àndal di liggéey. Sëñ bi muy soññ mbokk taalibe yëpp ci côté boobu ñu gën cee góorgóorlu, xam ni amul li nga xam ni c'est impossible. Défi lu mu rëy rëy rëy, bu ñu àndandoowee te am méthode, daañ ko atteindre. Fii nga xam ni rek démb fi la ñu nekk di fi jàng xasida, te tey ñu war ci di wàccee kaamil, taalibe yi ñoo ko taxawal. Ay dërëm dërëmu taalibe yi ñoo ko taxawal. Engagement bu constant amul lu mu mënta attan. Looloo tax nag sëñ bi ci côté boobu insisté na pour que lépp li nga xam ne taalibe mi ngi ciy dugg mu bañ cee dépendre ci kenn d'abord. Sëñ bi daf ñuy gëmal ne la première richesse d'une nation mooy nit ñu defaru. Mësuma ñëw Touba ba dem te waxul ni dëkk bu defaroo, nit ñu defaru ñoo ko defar. Nit ku defaru mooy ki nga xam ne dafay nekk ci jub, doyloo boppam, lépp lu muy sumb mu njëkkee ci dërëmu boppam ba pare, keneen doog a ñëw. Bu boobaa du dépendre ci kenn. Te bu fekkee ni nag loolu ñu ngi ciy continuer dem, incha Allah, waxuma Touba de, Sénégal ci boppam dana dem ba defaru te day jaaree ci ñun. Ndax dañuy seet li gën a baax, lépp lu ñuy wax muy plan stratégique yi gën a moderne, murit yaa ngi ci ginnaaw. Kon bu fekkee ni gëm nañ ko te am application te wóolu suñu bopp, daan ko taxawal njëkkee suñu bopp ak suñu dërëm bopp. Kuy ñëw da ñu ciy fekk, du ñu dem di tàllal kenn loxo pour commencer dara. Te loolu képp ku nekk ci kër gi ni xam nga ko. Loo fi gis lu mu rëy rëy, boo laajee lu ñu lay wax sëñ bi ak ay nitam, te parfois daf ñuy sagal, ndax ku xool bâtiment bi toll na ci phase bi nga xam ne ñun ñi ci nekk di dem xam nañu li ci ëpp moom moo ko ci def. Su boobaa daf ñuy soññ nag, Ba ku ko gis nag da nga war a xam ni borom bés bii ni nañ ñëw santale ko suñu borom. Lépp lu ngeen fi gis mu moderne ba jaaxal leen, xam leen ni ndigal booboo tax Sëñ Tuubaa ci boppam moo ñu digle loolu. Kon bés bi lu ngeen ci gis rek mu rafet moderne ba jaaxal leen, borom bés bi moo yeyoo lool. Te nin ko waxee nag ci mbiru kër gi nii ni ngeen ko gisee, ma leen di xamal ni sëñ bi même ci mbiru santé, ndax man ci loolu laay yëngatu, daf ñuy waxal ni lépp li nga xam ne moderne te l'islam nangu ko, fexe leen ba ngeen jëli ko ngeen andi ko, ngeen njëkk ci seen xam-xam ak ci seen am-am. Kon ñun fépp fu ñu toll rek dañu war a gën a góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Di ñu faral di wax nag ni taalibe dëgg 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 ci jub lay njëkkee, ci njub lay mujjee, jàpp ni saa su ne sëñ bi mi ngi koy gis. Ndax ki nu am kat ñëpp xam nañ ni wóolu boroomam moo tax musul tàllal kenn loxo, dépendre ci kenn dara. Kon képp ku ko wóolu te di ko liggéeyal ci loolu nga war a njëkkee, mu nekk sa sacerdoce. Kon nañ leen gën a góorgóorlu ci loolu. Bëgguñu gën a guddal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ni yoon wii nu jël buñ ko wàcculee incha allah Sénégal dana defaru, te exemple bi fii lay jóge incha allah.
Macha allah, kaddu yi am na solo lool sëñ Pape. Wax dëgg yàlla ku dégg kaddu yi xam ni tubaarakalla waxee nga xam-xam, te it tubaarakalla am na solo lool. Waaye ba tey nag ñoo ngi ànd ak yéen ci Bantamba TV di télévision bu mag boobule, waaye ànd ko nag ak site internet bu mag bi nga xam ne mooy Asmon TV, nga xam ne lépp loo xam ne nii fas yéene naa tukkee fii ci màggal gi fii ci Touba Tawfekh ngeen di ko am te mu jege leen lool, mel ni yéen a ngi ci biir dëkk bi di bokk ak ñun bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Kon nag dañuy jox jëwriñ ji nga xam ne dafa yegg si léegi te féete bitim réew, bu ko defee sëriñ bi ne nañ ko jox kaddu. Sëriñ Falla Ndiaye mi ak si léegi, sëriñ bi wax ne nañ ko jox ndax moom moo bàyyi ko ba extérieur ñëw fii. Taalibe ya fa nekk nag ak seen dundin ak ni ñuy namme sëriñ bi ak ni ñuy nàmpatale ci moom, te léeg-léeg sëriñ bi génn ab jéego bu gàtt rek doxantu ba ca ñoom, nuñ koy dundee ak li muy dolli ci ñoom, ak buñ sañoon itam waxtu yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi def, nga xam ne day doon loo xam ne sax day nekk loo xam ne lu ñuy fixé lay doon, nga xam ne da koy jar. Ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yi ku génn ci biti gis li ñuy daj, xam ne léeg-léeg dem fekk leen fa, dolli leen ñaan, dolli leen yaakaar, loola da ciy am solo. Xam nañ ni sax sëriñ bi dañul ci ñaan gi, dañul ci di leen def ci xelam, waaye bu jógee ak tànkam ba laal buntu kër ñu ubbi muy moom, kooku la muy yëg moo yàlla rek ko xam ak Sëriñ Tuubaa mi tax mu joxe boppam. Te sëriñ bi di ci am ay taxawaay yu am solo, bokkut ak nag ki toog ba nga xam ne dafa manqué dépense, xëy di wër taalibe yi di wut ci ñoom lu am. Déedéet, fa am tukki yoo xam ne tukki am looy liggéey ci yaatal ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi la, ndax kenn ku lay gis rek nawee ci yoon wi am lu mu ci xamee lu mu xamul woon, loola day liggéeyal Sëriñ Tuubaa, day yaatal woote Sëriñ Tuubaa. Mën ngaa wàcc ci dëkk nit gisee la fa xam dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ci yow ak sa melokaan ci ko defaru, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa bi mu defaree mag ñi ba noppi bokkoon na ci ñaar ñi njëkk a teel a génn, muy Cheikh Ibra Fall ak Maam Cheikh Anta, nga xam ne bi ñuy féete Saint-Louis boobu ñu bari xañ na commencé gu ñu génn, te loolu lépp dara waralu ko lu dul échantillon. Yoon wi du ku nekk moo war a génn ngir wane yoon wi, waaye dafa am nooy mel ba pare yow soo génnee noonu mooy wane yoon wi. Te loolu dafa mel ne Serigne Cheikh Abdou ci la nekk, ndax bu fekkente ne booy génn ci ndigal ngay génn, booy dikk ci ndigal ngay dikk, kooko sañ ngaa génn, loola da ci am solo. Kon nag ñu ngi lay bàyyi nga wax nii ngeen di dundee sëriñ bi ak ñëwam ak gëj gee ñëw itam ni mu leen di def, ndax koo xam ne bu ñëwee mu am lum la def, bu gëjee ñëw dina am lum la def. Su ko defee nag ngeen dagaan ko ci ak wax taalibe yi Pastef bi ñu fa nekkee. Kon nag sëñ Falla, bisimilah.
Ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Cheikh Abdou, di ñaan yàlla sëñ Modou Habib Mbacké yàgg fi loolu te ànd ak wér, te liggéey sëñ Abdou borom dër beeg sëñ Touba bi nga xam ni mi ngi ko yor, sunu borom defal ko ci ay tawféex yu bare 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 ci barke Serigne Touba. Waaw, sëñ Cheikh Abdou nag ñun bu ñuy wax ci moom passion la ñuy waxee, ndax yàlla dafa dogal ñu nekk ay xale di ñëw ci kër gi di saafonteeg moom. Waaye ci li sëñ Pape Ndiaye doon wax léegi rek, ku ci nekk ci ñun dafa mel na amoon na benn vision ci yow, ndax ba ñuy nekk ndaw mën naa am bu ni woon waajur yi ñii moom indil ma leen ci daara ji, waajur yi dañ ko koy jox. Waaye ginnaaw bi nga xam ni gis na ni ñoo ngi góorgóorlu tuuti sunu diine, daf ñu bàyyi ñu dem ci école jàngi. Kon loolu daf mel na benn vision la woon. Kon dafay nuru ni mbooloo bi am na ci ñu nga xam ni ku ci nekk daf la am pàcc bu mu la féetale.
Ñenn ñi mu mel na it daf leen bàyyi ñu xuus ci école tubaab bi, dem jàngi xam-xam, dem xami dara. Te heure bi nga xam ni tukki jotoon na pour dem jàngi it, mu mel na ni loolu it neexoon na ko lool ba mu encouragé ci waajur yi, ñoom it ñu mën a dem. Man ci sama cas personnel laay wax, ndax ba may nekk xale dama ko sonaloon lool ci ñaan ak yëpp ci sama wàllu jàng. Waaw, kon nag mu encouragé ma ci bu baax a baax a baax. Yàlla dogal it bañ demee jàngi, sunu borom suturaal ñu ba lañ fa doon wut ci xam-xam ak diplôme, sunu borom def ko ba ñuy liggéey tamit ci wàllu bâtiment. Waaw, di liggéey ci wàllu bâtiment, nekk ingénieur en conception fluide du bâtiment, nga xam ni lépp luy bâtiment tertiaire, industrie, logement yëpp dañ koy def, mais ci conception di liggéey ak ay architectes ak ay maîtres d'ouvrage yu mag yoo xam ni ñoo ngi ci Europe yëpp laay mën a wax, mais plus particulièrement en France. Ginnaaw loolu tamit, li am solo ci loolu yëpp mooy moom vision am, ndax tamit xam nga ñaare des fois sax mu tooñ ñu ko ni ñu taalibe yi nga xam ni ñoom dañuy xalaat ak yooyu, waaye moom dafa am vision, ndax booy wax ak moom di nga xam ni yow fi nga xam ni mooy sa xam-xam moom ump ko, ba nga xam ni bu ci wax ak yow dina la ci wax loo xam ni di nga xam ni lii xam-xam la. Waaw, waaye da la koy junj avec désintéressement, waaye di nga xam ni mi ngi lay orienté ni la li ngay def nii boo ko defee woon nii ci lay ëppee njëriñ. Waaw, léegi nag loolu mën nga ko orienté ci cas bu ne, ndax tey jii li nga mën a def tey Sénégal ak li ngay def Munich wala nga koy def Paris du bokk ni nga koy defee, ndax besoin yi bokkul. Besoin bi waa Sénégal di am wala besoin bi ki nekk Chine di am du bokk. Waaye moom boo ci waxtaanee ak moom dina la orienté ba besoin bi nga xam ni moom la ñu war a def Sénégal mu nekk besoin wu Sénégal, ba nga xam ni li ngay def du ñàkk njëriñ. Waaw, loolu jàng nañ ko ci moom. Ginnaaw gi tamit mu nekk ku simple, koo xam ni accessible na. Waaw, nga xam ni mën na wax ak xeetu nit bu ne, ndax ñun dañoo wute. Waaw, ñun li ñuy nekk yëpp ñu wute lañ. Waaw, waaye Yàlla dimbale na ko lu ñuy wute yëpp ku ci nekk mën na wax ak yow ba amal la njëriñ. Loolu nag c'est très important. Waaw, kon nag Yàlla dogal février ba ma fi ñëwee, loolu li ñuy wax ci xam-xam, ba ma ñëwee mu may woon bâtiment bi ñuy waxtaan, ma bay wax ci wàllu conception, di wax ci wàllu clim, mu wax ma ci benn xam-xam boo xam ni lu bees la, loo xam ni bañ koy def matagul 2 at ci dëkk tubaab bi. Ma ne ko ah, loolu de dafa mel ne loolu laa la bëggoon wax ni la nga defee ko fii moo gën ñaare ni ñuy clim, ni ñuy defee clim ci kër yi daal. Waaw, loolu yëpp mu wane ni moom Yàlla suturaal na ko ci ubbeeku, ci xool lii xew feneen di ko appliquer fii. Kon nag waaye nag loolu damay wax toujours ni bum ñu jaaxal, ndax Sëñ Abdou Borom Dër bi moom ku xam histoire am tuuti xam ni ba muy dund moom rawoon na jamono ci lépp. Waaw, ku rawoon jamono la Sëñ Abdou Borom Dër bi. Waaw, kon nag njabootam moom ci loolu rek lañ leen war a gis daal. Waaw, kon nag yal na leen Yàlla sàmm. Waaw, léegi waaw, Yàlla sàmm leen, Yàlla suturaal leen, may leen gudd fan ak wér. Waaw, léegi nag fan yooyu tamit li ñuy wax toujours mooy toujours ci xarañteem rek it organiser nañu ñun taalibe yi nekk ci diaspora bi, nga xam ne ba mu fa ñëwee ci mois de juillet seet si ñu, ñëw na ba Annecy man fi ma dëkk, seet si ma, seet si mbokk yi nekk France yëpp ak Europe yëpp, macha Allah. Ñu mu organiser ñu tamit ba nga xam ne taalibe yi fu ñu nekk it danañ xamante, waaye nag li gën a am solo mooy amante njëriñ, na ku ci nekk fexe na ba sa moroom xam ci li nga yëngu, ba nga xam ne di nga ci mën a dimbale sa moroom. Loolu mooy social, parce que bu ñëwoon xool moom li nga xam ne moo ko tax a jóg rek, mën naa am day ñëw rek wax ak yow, ñu ziyaarante, mbooloo bi daje mu dem. Waaye nag fexe na ba ku ci nekk mun la yow kat looy def, nga ni ko mën lii, mun la mën nga amal sa moroom tel njëriñ bii. Ama kon loolu moom fàtte na boppam. Waaw, déjà moom ñëwam rek permettre na ñun taalibe ya fa ne yëpp nag ku ci nekk yaa ngi amal nii sa moroom njëriñ ci liggéey. Ah, loolu ne bokk na ci lu ko fi indi lu nga xam ne neex na taalibe yi torop. Ginnaaw gi tamit mu orienté waat liggéey bi ñu war a liggéeyal Sëñ Abdou Borom Dër bi, war ko liggéeyal Serigne Touba. Waaw, ñu am ci ay projets yu bari yu nga xam ne ñoo ngi ci kawam di ko def. Xam naa moom bu sottee moom dina moom mooy gën a habilité pour waxtaan ceeg mbooloo bi daal. Waaw, man nag mu jiital ma ci mbooloo ma nekk France. Waaw, loolu nekk loo xam tamit lu rëy la, waaye Li may wax naan moom ku la yan moom bu la ko téyelee yan ba mën naa woyof. Waaw, kon nag ñoo ngi am ay projet yu bare macha allah yoo xam ne ci ndigal sëñ Modou Habib la ko la fa ñëwee taxaw ci taalibe yi bëgg ci loolu, ndax man 20 ans ngi nii ma koy ñaan ngan. Waaw, 20 at maa ngi koy ñaan ngan France. Seen bi at bu ne mu ni ma waa incha allah dinaa ñëw. Waaw, waaye moo tax yoonam bi ba mu ñëwee moom macha allah, waaw ñëpp da bëgg. Waaw, moom téléphone bi day sonné rek, ku nekk naan ko kañ ngay ñëw. Waaw, ndax loolu lu jafe la nag ci ku yàgg Europe, kilifa bu fa ñëw nit ñi di la woo di la sonal naan la kañ ngay ñëw, loolu yombul. Waaw, loolu moom Yàlla koy defal doomu aadama, waaye suñu borom defal na ko daal. Waaw, waaye itam lu la koy def loo mooy xam sa bopp, xam li nga am. Moom loolu moo koy defal doomu aadama. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla sàmm. Te ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu kilifa, ñu ñaan Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu ba ñu bokk ci liggéey bi. Waaw, yal nañu Yàlla dimbale daal ba ñu jekku li mu bëgg moom. Waaw, ci kilifteef sëñ Modou Habib rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi xam naa ne wax bi moom du mat moom. Waaw, waaye nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñàkkul ñuy wax ni sëñ Saliou, bu fekkente ne ni dama xamul day jege si wala dañ koy fekki, mën na ñëw duggee nii rek wala ñu jox ko micro bi foofu. Su ko defee léegi moom la ñuy jox kaddu yi, moom tam du ñàkk mu sànni ci ay kaddu. Kon sëñ Saliou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi nuyu suñu kilifa Cheikh Abdou, di ko ziar si bés bu màgg bi, di wane suñu mbégte ak suñu sant bi ñu suñu borom mayee tey ñu teew fi tey si bés bu màgg bi. Man nag maa ngi tudd Saliou Diop. Sama diggante moom ak Cheikh Abdou lu yàgg la, si suñuy maam ya la, si sama maam Seer, jaaree ko si sama nijaay Xaadim Diop ba tey. Te kóllëre boobu nag ñu ci bëgg lool, te kóllëre boobu ñu am mbégte bi nga xam ne sëriñ bi feddali na kóllëre boobu, te tamit nangu suñu jébbal ci moom. Damay kontaan rek bi ma déggee ñi nga xam ne ñoo fi wax sànq, ndaxte li ñu wax yëpp day dëppoo ak li nga xam ne mooy suñu relation ak sëñ bi. Sànq sama mbokk bi doon wax, nga xam ne ingénieur la, man tamit ingénieur la, nekk génie électromécanique, nekk chef d'entreprise boo xam ne day yëngatu ci énergie, di def ay centrales électriques. Mais comme ni mu ko waxee rek, saa yu may waxtaan ak sëñ bi damay yéemu trop ci ouverture d'esprit am ak culture scientifique bi mu am. Loolu mu nekk lu kéemaane, ndaxte bëriwul ñi nga xam ne mun nga nekk spécialiste ci sa domaine, mais nga mun ci toog di waxtaan ak moom, nga xam ne ngeen di bokk yëg-yëg, bokk compréhension ci li ngeen wax. Beneen mbokk bi wax tamit ci defaru nit, ndaxte lépp loolu leen di waxtaan ci biiru àdduna, soo ko wanee ginnaaw di nga jàpp toujours benn conseil ci moom, ci nit nu mu war a def ba nga xam ne lépp lu muy yëngatu rek mu dëppoo ak diineem, dëppoo seet ci lu neex Yàlla. Maa ngi fàttaliku première fois bi may waxtaan ak moom, benn baat bi ma jàppoon, mu ne ma que li jiitu ci jaamu Yàlla mooy dundee lu lew. Loolu mu nekk lu ma frappé, ndaxte soo nekkee chef d'entreprise day nekk loo xam ne challenge la ci yow, ndaxte lépp looy dugg rek question boobu day ñëw taxaw sa kanam: est-ce que li may def nii, est-ce que maanaam lim ciy wut lépp lew na, lépp leer na? Donc soo ñëwee wax ak sëñ bi, di ko wax say mbëbët, mu wax la loolu, soo xalaatee tuuti rek di nga xam ne wax bu sori la la wax. Loolu yëpp muy wane ouverture d'esprit wam, muy wane ne nit la koo xam ne saa yoo nekkee contact ak moom rek, soo ci jógee da ngay màgg, Da ngay tamit delloo si sa borom, recadrer tamit li ngay def si ñuy du mu ci gudd torop, wax yombuma lool, wante ñoo ngi koy sant, di ko ziyaar, di ko wax suñu mbégte Yàlla bu ñu boolee ak moom.
Ni foofu la ñuy wàccee sunu kaddu di wax ni rek gis ngeen li leen jël si loon fii nga xam ne moo di Touba Tawfekh ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy taw Serigne Modou Habib. Di ñaanal nag Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaan Serigne Modou Habib Mbacke moom itam suñ borom may ko mu gudd fan lool te ànd ko wér, ba lim yéenee liggéeyal way juróom ba Serigne Abdoulahi ak lim am yéenee liggéeyal ko Serigne Touba ci taalibe yi ak ci dëkkam bi, suñ borom may ko kartan mu ànd ko taalibe yi ba mu yegg. Di wax ni bég nañu lool nag ci taxawaay yi ak taalibe yi ñu fi fekk ak niñ taxawee bis bi ak Pastef biñ ci àndal ak jege gi nga xam ne jege nañ ko sëriñ bi ak taxawu gi nga xam ne ñëw nañ bokk kook moom ci bis bi nga xam ne mooy bisu Sëriñ Touba bi, ndax fonkel gum ci am. Bu ko defee nag waa Bantamba TV ñëwaloon leen fi ànd ak site internet bi nga xam ne mooy Asmoon TV. Xam naa ni ci kanam tuuti nag da ngeen jàkkaarloog Alhaaji Bekaay Mbay, su ko defee moom itam mu indi ci ay kàddu yoo xam ni dana gën a mat incha allah. Kon ba tey ñu ngi fii ci Touba Tawfekh ci bisu màggal gi. Ni ngi leen ko waxee woon rek ci li nga xam ne ba tey ci màggal gi la ñu ba nekk, muy gis ngeen bi ñu génnee ci fi nga xam ne fi lañ doon defee bernde yi ak kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ci ñi ko seq ñëpp di ay jëwrin. Ñu génn nag ñëw ci fi nga xam ne nii fi la antenne médicale bi nekk, nga xam ne nii médecins yi ñoo ngi fi ñoom ñëpp di def ay liggéey yu am solo, di def ay consultation gratuite, di joxe ay médicaments yoo xam ne day baax ci nit ñi, surtout gan ñi nga xam ne ñoo ñëw te sonn ak ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci gox bi. Sëriñ bi di ci am ay taxawaay yu am solo, muy social boo xam ne nii lu ama am solo la ci màggal gi, ndax boor yi kat xañ na taxawoo boobu dafay xaw a jafe léeg-léeg ci wàllu faj ak yu demee ni ay centre de santé, waaye antenne médicale bi nga xam ne moom lañ samp ci biir kër gi fii di Touba Tawfekh, médecin yu xarañ nekk fi di def seen liggéey, waaye boole ci yërmande, boole ci li nga xam ne mooy liggéey bi efficace biñ ciy def ak professionnalisme bi nga xam ne moom lañ ciy wane. Loolu ñu ngi leen ci rafetlu bu baax te di leen ci taxawu. Xam naa ni dañ leen di bàyyi ak kenn ci ñoom ku ñu jàpp ni rek moom moo war a jël kàddu, soxna Mati, su ko defee mu andil leen ci ay kàddu yi leeral ci taxawaay bi nga xam ni moom la ñuy taxawu nit ñi ci liggéey bi nga xam ne nii mooy liggéey bi leen fi indi, muy saytu nit ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Te ku ne xam ne ni loolu dina am solo ci màggal gi, ndax waxuma la sax ñi fi dëkk, waaye ñi nga xam ne ñooy jóge ci barab yi di ñëw di màggal si ak coono bi ñuy jànkonteel, bu ñu ñëwee fekk fi lu mel nii ñu leen di dalal, loolu dina am solo lool. Kon soxna Mati, dañ leen di bàyyee kàddu gi, su ko defee ngeen indi ay leeral ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne at mu jot yéen a ngi ko fiy taxaw, te saa su nekk rek day gën a am solo te day gën a rafet, macha allah. Kon nag soxna Mati, yow la ñuy bàyyeeg kàddu gi.
Ñi ngi rafetlu seen présence fii nii parce que c'est important. Chaque année ñi ngi fiy ñëw di def antenne médicale, di jàppale waa gox bi. Donc c'est depuis 2012 ñun y a des médecins, y a des paramédicaux aussi. Donc bëri na ay cas te dañu gis ne que zone bi dafa nekk zone boo xamante ne nii population bi amuñu doole, population bi amuñu doole te dafa am ay poste de santé dafa leen xaw a sori. Donc si ndigalu sëriñ bi mu di Cheikh Abdou Mbacké, ñu koy dellu di ko sant. Donc mu ñuy jàppale ak région médicale district moo ñuy jàppale si médicaments yi ak waa daara ji ñu am ci taxawaay bi. Donc saa bu ñu ñëwee dinañ am ay cas yu bëri, des fois ñu am ay cas d'urgence yoo xamante ne dañu koy évacuer. Dinañ am malade comme ay ñi nga xamante ne dañuy tension bi dañ fa yéeg, ay cas d'HTA, ay diarrhée, ay syndrome grippal, yooyu noonu yëpp daal. Mais daal am nañ ci tawféex, am nañ ci tawféex. Donc équipe baa ngi nii, médicament yaa ngi nii, ñeneen ñi ñu ngi fële na le. Merci, je pense que c'est fini, merci beaucoup.
Macha allah, soxna Mati, kaddu yi am na solo lool ak ci ni mu ko waxee. Dégg ngeen wax na xeeti feebar yi nga xam ne parfois moom lañ ñuy faral di seetlu ci nit ñi nga xam ne bu ñu fi ñëwee moom lañ fiy jànkonteel. Wax ni itam danañ di am ay cas urgent, su ko defee ñoom itam ñu daal leen di évacuer, ñu daal di dem ci hôpital yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye taxawaay bu am solo boobu, ku ne xam na ni lii ngeen di def, donte ne seen métier la, yéen a ko jàng ba suñ borom dogal ngeen mën ko, waaye naka ngeen ci yëgee bu nit ñëpp maasee ñëw ci yéen? Ndax ku wéradi bu gisee koo xam ne moo koy faj day ànd ak xel mu dal. Naka lañ ci mën a taxawee ak ni ngay yokkee sa morom yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu métier mi, ak bu ñu amee malade ak niñ koy teertoo ngir mu def ci moom loo xam ni balaa nga koy laal sax day fekk commencé naa am tan. Loolu naka nga ci indi ay kàddu?
Waaw, comme métier bi ñuy def, Yàlla def na dañ ko jàng. Donc ñun bu ñuy jàng si suñu première année, li ñuy jàngal mooy accueil ak empathie. Donc c'est important, loolu ñu koy wax ci agent bu nekk. Malade bu ñu am, dañuy am accueil, dañ nañ la accueillir, dalal sa xel. Donc malade bépp bu ñuy faj aussi, dañ lay faj ak empathie ak amour, parce que métier bi jàng nañ ko. Yàlla mi ngi ciy suturaal, loolu la rek, Yàlla mi ngi ciy suturaal. Merci.
Macha Allah, dégg ngeen ko, liggéey bi am na solo lool. Kon xam naa ne soxna Mati, ñoo ngi lay bàyyi di rafetlu kàddu yi ak sa équipe médicale bi nga xam ne ñoom ngeen àndal, te ñuy ñu am yar, am ay teggin, waaye di def seen liggéey mu rafet lool. Lii nag dara ëpp ko solo ci màggal gi. Xanaa di ñaanalaat rek Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy borom kër gii di Touba Tawféex, ak mbooloo mi fi daje yëpp di màggal, ñu def fi xéewal yu mel nii, nga xam ne lu ci nekk rek da ngay ñëw ñu faj la, xool la, sa saytul la sa wér-gu-yaram te doo ci fay dara. 2012 ba léegi ngeen di ko taxaw te dara mosu cee ñaaw. Yàlla na Yàlla bàyyi leen ak moom, te Yàlla nangul leen seen màggal, te Yàlla barkeelal leen seen métier, defal leen sutura, te Yàlla taxawu leen. Di ñaanal nag sëriñ bi, suñ borom guddal fanam te may ko wér, te bàyyi ko taalibe yi ba ca kanam a kanam a kanam, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam Serigne Touba ci gox bi, suñ borom defal ko ko ci barke Serigne Touba. Nga sànni ci ay kàddu, waaw, ci sëriñ bi ak seen diggante ak moom, ak ni leen Yàlla boole, ak taxawaay bi boobu ba léegi, ak nekkin wi ci biir kër gi, loolu lépp nga indi ci ay kàddu, incha Allah.
Merci beaucoup. Waaw, sëriñ bi moom da di waajur, da di sëriñ bu mat sëriñ, parce que bu ñuy fàttaliku bu ñuy jébbaloo si moom ba tey, rëccu wuñ ko. Wax dëgg Yàlla, saa buñ ko soxlaa, lépp lu ñu xew-xew bu am suñu àddina, dañ koy gis dafay taxaw. Loolu moo ñu gën a marqué si moom. Sëriñ la bu nga xamante ne wàcce na boppam, bëgg na ay taalibeem, yëg na ay taalibeem. Saa boo ko woowee da lay wuy si, te taxawaay bu ko war ci digganteem ak taalibeem daf koy matale. Donc dañuy def lu di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam, mu yàgg fi loolu te wér. Moom wax dëgg Yàlla, kenn amul fayam. Ñu ngi koy ñaanal saa su ne, te daf ñuy taxawu. Bu ñu ñëwee ak équipe médicale bi, daf ñuy dalal vraiment saa su ne, dañuy toppatoo, du ñu manqué dara. Ñu ngi koy ñaanal rek, moom ak soxna Baali ak soxna Astou Mbacké. Merci beaucoup.
Macha Allah, soxna Mati, kàddu yi am na solo lool. Di leen dellu yéen tamit, di leen jaajëfal, di leen ñaanal, ndax taalibe buy def yëfu taalibe, am sa métier, ànd ak ñi nga ko bokkal ñëpp, ngeen ñëw taxaw sëriñ bi ci wàllu wi, ndax ñi ngeen di taxawu sëriñ bi ngeen di taxaw, ndax buñ jaaxlee ñoom sëriñ bi moo leen war a taxaw. Kon nag bu ngeen ci nekkee rek, loolu sëriñ bi ngeen ko defal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الهادي اهد جميعنا الصراط المستقيم، وبسعيه كلنا بلا سقيم. لك خطاب يا خريب يا مجيب، يا من بي ينقل له كل نقيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبتنا من هب لنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبتنا من حبلنا. سبحان ربك والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا إماما. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا، وجئ لنا ضاوة دينا فائقات، ولتكفنا عدا معا والبائخات، وبيننا في والأولاد. يا مالك العباد والبلاد، وباركا فينا أصلح أمرنا. يا مصيبا بخير رد درنا، لا نستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار، أنت الباري. وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا قديم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Maamun, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di dog ngant bu baax a baax ci jottali ay kàddu yoo xam ne kàddu yi leeral lay doon tuuti. Di ziar bu baax a baax it Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, mu màggale naa lii mu yéenee liggéeyal maamam yëpp. Di ziar ba tey it Cheikh Mouhamadul Habib, xalifa Sëñ Abdoulahi borom dër bi, Yàlla yàggal ko fi lool te mottali ay naalam lépp, barkeb Sëñ Tuubaa ak mboolem képp ku leen ko yéene rek. Di ziar mbokk yëpp nag, di nuyu it waa télévision bi tamit, di am mbégte bu baax a baax ci jéem a tontu laaj yi nga wax. Bu njëkk bi mooy lan mooy màggal? Lan mooy màggal la ñuy wax, ak naka lees war a màggale. Baatu màggal day mel ne ci wolof la, dañu koy leeral muy yëkkati lu Yàlla yëkkati. Ci suuratul Hajj, suuratul Hajj, Yàlla da koy wax daan ne képp koo xam ne màggal nga yi nga xam ne moom laa màggal, na nga xam ne ngën ngaa dëgg-dëgg yi ragalu Yàlla, ragalu xol, ragalu Yàlla ci xol am nga ko. Mooy dalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal xulub. Kon Sëñ Tuubaa bi mu santaane lii, dañuy wax ne benn misaal rek la ci joxe, mooy nit la ñu xamoon nun, muy nit buy tukki du tàggoo, waaye bu ñibbisee indaaleeb sërica lay organiser la mu organiser, mooy nos ko ñu sant le ko ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nag bi muy dem ci la waxoon ne nañ ko ci sant la Yàlla bu del seetee. Ndax dañuy joxe misaal daan ne Sëñ Tuubaa boobu ba mu waree dem ci géej gi, amutoon lu ko yóbbu. Tubaab bi it bëggoon nañoo yóbbu sëñ bi, waaye mënuñu ko woon a yóbbu. Kon kii bëgg a dem ak ki ko bëgg a yóbbu waruñu woon a mën a am benn jafe-jafe. Waaye nag ci kaw tubaab, ci xelam tubaab yi, tubaab bi ñoom dañoo jàppoon ne ñoom ñoo yóbbu sëñ bi ci seen coobare, fekk Yàlla moo dugal seenub xol ñu war a mën a yóbbu sëñ bi. Ndax ci Alxuraan, suratul Shams, Yàlla day wax ne wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Balaa dara soob, damay soob ba noppi ma dugal ko ci sa xol mu soob la. Yàlla booba gana leen ñoom tubaab yi ba ñu war a yóbbu sëñ bi, ndax sëñ bi bëggoon na faa dem ba am darajay, dinaa ci ñëw, darajay Xaadimu Rasul, waaye mënutoon a dem tax amutoon xaalis bu mu fayee ak bato bu mu dugg ak lépp. Tubaab bi daa dugal ci xolub tubaab yi, Yàlla dafa dugal ci xolub tubaab yi ngir ñoom mën koo yóbbu. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko leeral ci asiru, daan ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Waaye booba kat masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma li gayrillahi xawdu masiru. Maa ngi dox ànd ak tubaab bi la wax ci tund Jeewal di dem. Ñoom jàpp nañ ne seenu prisonnier la, te fekk booba maa ngi dox ànd ak gaa yu baax ya, bokk na ci yonent bi ak ñeneen ak ñeneen. Kon Sëñ Tuubaa bi mu demee nag, bi muy dem ci la wax ne saa su bis bi dellu seetee, képp koo xam ne damay wax naan nun murit ñi nga xam ne jàpp nañu ay murit lañ, te loolu lañ bëgg a doon, donte ak guj ci darajay saadix ja, waaye jàpp nañu ay murit lañ, ndax Sëñ Tuubaa su miñ suñu xol fa tabarakallah. Dañoo jàpp ne sëñ bi ba muy dem mës ta sàkku ndimbal ci doomu aadama, mooy koo xam ne mës ta sàkku ndimbal ci doomu aadama, benn yoon la ko mës a def, mooy ba mu ne te bi mu koy sàkku it waxut ab murit, waxut sax ab chrétien, dana képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi dellu si nag ma sant la Yàlla. Kon sant la Yàlla la wax. Kon màggal bu ñu ko waxee nag, kon mooy yëkkati cantuk sëñ boobee jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy boromam. Biñ ko defee nag, Sëñ Tuubaa dafa am ay méthodes yu mu waxoon ne ñi koy def loolu la ñu war a def. Kon sant loolu, sant la Yàlla ko ñu koy def, méthode boobu bokk na ci muy ñetti mbir: muy sant Yàlla, di ko tudd, di ko kañ, ndax Yàlla dafa bëgg ngóora.
Di ko kañ ci màggam nga, wax ko ne ko yow dong yaa fi nekk, amul beneen buur bu dul Yàlla bu fi yow, bu dul yow, amul beneen buur bu fi nekk bu dul yow, jaamu gi di njariñ, ñàkk gee jaamu di lor ku dul Yàlla sunu borom. Lu mel noonu da ciy bokk, muy tudd Yàlla. Bi ci des it mooy sant Yàlla, ndax dañuy wax ne sant bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ngistal du ko yàq. Nit mënta ngistal, mënta sant, mënta ngistal a ngistal ci cant ba mu yàqu. Kon sant Yàlla la, tudd Yàlla, ñetteel bi bernde. Bernde na dafa am ñett, dafa am ñaari méthode: berndeg ruux ak berndeg yaram. Berndeg ruux mooy jàng alxuraan, jàng xasidaam yii nga xam ne mooy ak ndawalam bu jóge ci yaramam moom, loolu la waxoon moom. Ba noppi di jàng alxuraan ak xasida yi nga xam ne da ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak di jox gaañi aw ñam. Sëñ bi mas naa wax ne képp koo xam ne bis bi ñëw Sëñ Tuubaa wax na, nee na waxoon na ne sëñ bis képp koo xam ne loolu Sëñ Ahmadou Mbàkke nettali na ko mu Daarul Muxti. Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne sama bis bi saa su ak seetee, képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, na nga jël ay berne yu baax nga jox ko murid yi ñu xewlu. Daan na nag képp koo xam ne nag amoo loo joxe bernde ngir ñuy xewlu, na nga fas yéene fépp fu ñu lal ak bernde nga toog fa xewlu bu baax, te xam ne yaakaar la jox bernde yéene ci tolloo ab yool. Kon loolu moom ak jagle Yàlla. Kon waxoon na loolu. Kon bernde googu mënu cee ñàkk. Léegi nag ki nga xam ne moo jóg nag di jëm si Touba, nga xam ne ñetti mbir yi génnu ci màggal, muy tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa waxul leneen lu dul loolu, waxul leneen lu dul Yàlla, ndax jàpp na ne moom fépp mu àgg rek tudd Yàlla kañ sa sangub yonent yi moo ko may. Kon tudd Yàlla, sant Yàlla bu baax, julli ci sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax, ak berneel jaam ñooñee. Ndax dañuy wax ne kat Sëñ Tuubaa ci ñetti étape dong ngay résumé ak dundam moom. 1883 bi fi bàyyam, avant bàyyam di fi jógee la ko jiitu, boobu Ahmadou Bamba lañ amoon, ñu tudde ko woon Ahmadou Bamba Sall la, doon way mbokkum xaritu Momar Anta Saly. Kon Ahmadou Bamba la ñu amoon. Bi fi Momar Anta Saly jógee ba 1888 ñu am Serigne Touba, mooy booba la fondé dëkk bi di Touba. Metti woon lool, mu jële ko ci garab gu nekk àjjana, jële ko ci aayab alxuraan bi Yàlla wax ci suratu Ra'd ne ñi nga xam ne def nañ lu baax, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba noppi di jëf-jëf ju baax, bu boobaa Touba lañ leen di fayee, te bu ñu leen fayee Touba dinañ am mujj gu rafet. Kon Sëñ Touba mi ñu xamoon 1853 ba 1883 Ahmadou Bamba Sall lañ amoon. 1883 ba 1888 day continuer ba tey. 1883 ba 1888 même cycle boobu mooy continuer. 88 nag ba 95 Serigne Touba la ñu xam, ndax sos na dëkkub Touba booba, donte wéetoon na fi, metti woon lool, waaye terewutoon daana wax ne dëkk yi ma sos yëpp ginnaaw bi mu ko waxee war dana dëkk yi ma sos yëpp ñaar dëkk ko ci gënal, mu jëmmi Touba ak Daaru Salaam, naa ne da ko sosoon ak yéene ju rafet. Kon 1888 ba 1895 boobu am nañ Serigne Touba. 95 nag bi mu demee di liggéey, benn grade ko taxoon muy liggéey, muy Xaadimu Rasuul. Moo tax 1902 wala 1904 ba 1904 gànnaar la, ge 7 mu ñëw Ceyeen, ba 12 mu dem Jurbel. Kon yooyu yëpp da nga koy boole ci garaatu Xaadimu Rasuul. Kon day mel ne garaat boobee nag moo taxoon muy liggéey. Moo tax kon moom ba muy dem xamoon na ne dañuy wax ne dangay gis tubaab day wax ne amul benn combat boo xam nit mën na koo gañe te duggoo ko ci combat ba. Waaye Sëñ Tuubaa day mel dafa xotti baax. Njëkk muy dem ci combat bi xam na ne gañe na ko ba noppi. Te tubaab li ñu xamal mooy amul benn combat boo xam da nga koy gañe d'avance. Waaye Sëñ Tuubaa njëkk muy dem xam na ne gañe na combat bi, moo taxoon mu ne na ngeen ma ci sant la Yàlla saa su ñëwatee. Kon garaat bu ñu mooy garaatu Xaadimu Rasuul. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jëm si Tuubaa di ñëw, na nga bàyyi xel ñetti biir, muy la Sëñ Abdu Lahat waxoon rek. Mel na mag di gësamu di yëngutu, ñu ne ko lu muy def, mu ne lu muy def, ñu ne ko day sant, mu ne ko yawmal xiyaam buñ ko tëralee, buñ tëralee siraat, dana xam ne mag du fo, dem leen jaamu ji Yàlla. Kon bii mooy nit ki bu fi ñëw na fas yéene jaamu Yàlla ci ndigalu sëñ bi, ndax Sëñ Muntaxa day wax lu am solo: na ngeen jaamoo Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla, sant ko Sëñ Tuubaa, waaye na ngeen sant Sëñ Tuubaa it jaamoo ko Yàlla. Ndax it sant Nit mënoo sant ku la defut dara, waaye ku sant nit doo sant Yàlla, ndax weccet wi ñëw, ñam wi ñuy togg, lépp lépp lépp, amul kenn koo xam ne Yàlla moo koy togg jox la ko. Ñi da koy togg ba mu ñor ba neex, nga mën koo xéwloo, mu ënd taajal la ko. Kon ku sant nit doo sant Yàlla. Kon na nga jaamu Yàlla bu baax ci fas yéene jaamu Yàlla ci ñëw gi fi ñëw. Bi ci des mooy fas yéene taasu ci barkeb gaa yu baax yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci bi xadis ne ñi may doon dëgg-dëgg mooy borom xam-xam yi. Waaye waxaa na ci beneen xadis it ne képp koo xam ne noonoo nga wàlliyub Yàlla, dëkk nga ma xare. Kon ñii ay wàlliyu lañ. Te Sëñ Tuubaa, li pour leeral wax jooju rek, Sëñ Tuubaa waxoon na ne, Sëñ Mad Lamin bind na ko ci Irwaaw Nadim. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Yàlla bégal ne ma ne, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal ne ma ne képp ku juddu ci sama njaboot gi ginnaaw Cheikh Mouhamadul Bachiru min akabiri awliya illahi, ci wàllu Yàlla yi gën a mag nga bokk. Kon ñi jiitu Sëñ Basiiru lan lañ war a doon? Loolu lu mat laaj la. Kon nag kii ñëw tamit na jàpp day jaamu Yàlla, na jàpp ne taasu ci barkeb gaa yu baax yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy Sëñ Tuubaa nga xam ne moom dafa xotti baax, ñi mu defar nag rawatina. Bi ci des it mooy nga fas yéene it lekk ci bernde yi bu baax a baax a baax, te xam ne yaag ñi togg yéene ci yemub àtte. Kon ñett yooyu mënoo cee génn. Waaye lii di mpo, lii di ay nelaw, lii di ay jëf yu lislaam gërëmut, Sëñ Tuubaa mësu koo gërëm, mësu koo gërëm. Ndax mas naa woo benn bis mag ñi ci njaaree, mu wax leen ne ñeenti tomb, ne leen ñeent a ngi nii, muy ki nga xam day topp ndigalu Yàlla yi, di jëfe ndigalam, di bàyyi ay tereem, di jëfe samay ndigal, di bàyyi samay tere, maag moom la fii, maag moom la fële. Ki jëfe ndigalu Yàlla yi, di jëfe ay di bàyyi ay tereem te jëfewut samay ndigal, dama koy bàyyi ak boromam. Ki nga xam day jëfe samay ndigal, di bàyyi samay tere, waaye ndigalu Yàlla yi yoonam nekku ci, ñaan naa Yàlla lépp lu ko dal mu dale ko fii ci àdduna. Waaye ki nga xam day jëfewut samay ndigal, bàyyiwut samay tere, jëfewut ndigalu Yàlla yi, bàyyiwut samay tere, du maag moom fii, du maag moom fële. Daan bi mu waxee war dana wëriñ nag, daan na yéen ñii toog kenn ku ne xam nga ci ban groupe nga bokk ci boobee. Kon mu mel ne lu mat a bàyyi xel la. Di sant bu baax a baax it waa Bantamba TV ak sëñ Mamoun, di gërëm ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey nag muy bésu màggal, ku ne màggal na Xaadim Rasul, di sant Serigne Touba bu wér, di sant sunu Serigne, Serigne Modou Habib Mbacké, ki nga xam ni mooy sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, ki ma bokkal ki nga xam ne tey jii nii muy Ousmane Diouf, nekk fële ca Italie, di taalibe Serigne Modou Habib Mbacké, say lool ci Serigne Modou Habib Mbacké, bëgg Serigne Modou Habib Mbacké. Ma am lu ma bëgg a waxtaan ak moom ci lu yaatu ci mbiru taalibe yi, maanaam seen nekkin fële ca bitim réew ak seen jëfin, seen digganteeg seen wasila. Ma am ci tey nag mbégte ak contentement, ndax tey Ass Mamoune dafa génn ci beneen facette. Waaw, loo xam ne xamee wuñ ko, waaye ci sport lañ ko xamee, waaye mën nañ wax ni màggal oblige, te dañoo yore télévision boo xam ne macha Allah askan bi dañ koy seetaan, sopp ko, bëgg ko. Du ma ci def nag lu dul tamit liggéeyal ci Serigne Touba, liggéeyal Serigne Modou Habib Mbacké, liggéeyal mbokku taalibe yëpp. Di wax ni rek Ousmane Diouf dama koy woo mu ñëw ñu jàkkaarloo am lu ñu waxtaanee. Ousmane ñëwal, muy taalibe Serigne Modou Habib Mbacké nekk fële ca Italie. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Serigne Modou Mamoun, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bi, di tàmbalee nuyoo bi ak ziar bi ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. La cay dolli ko ñu dolli lu delloo nuyoo bi suñu sang, suñu sëriñ, suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Habibullahi Mbacké, nga xam ne ñun amuñu kudut moom, xamuñu kudut moom. Sëriñ Modou Cheikh Abdoulahi, Cheikh Abdoulahi moom Xaadimu Rasuul. Kon day xam ne Sëriñ Modou Habib moo fi toog jataayu Sëriñ Abdoulahi tey. Ñun nag mënuñoo wax ci baaxuk Sëriñ Modou Habib ndax ni ñu sayee ci moom moo tax. Waaye Sëriñ Modou Habib, képp koo xam ne kii dégg nga ko wala nga xam ko wala nga gis ni muy doxalee, nga xam ne waaju baax la, nitu Yàlla la, taalibe Sëriñ Tuubaa la, sëtub Sëriñ Tuubaa la.
Waaw, kàddu yi rafet na. Xam naa ni moom booy wax ci kooku moom danga may yëngal, moo tax say kàddu ci moom bëgguma sax muy sori, ndax ku ne Ass Mamoune ne sëñ Modou Habib Mbacké, sey ci lool, bëgg ko lool, gëm ko lool, wóolu ko lool, di ko ñaanal Mbacké Bala ay sa mu yàgg fi lool te wér. Dama la bëgg ci sama biir xol, di la dundee.
Du ma sax kàddu yi du ma bëgg sax mu sori, ndax xam naa su may wax ci moom fan la may yóbbu. Li may def rek mooy ñaanal ko Yàlla sunu borom bàyyi ko fi, li nga xam ni moom la bëgg liggéeyal maamam Xaadim Rasul, Yàlla sunu borom matale lépp ci kàttanu Yàlla ci bàkk Seydina Mohamed. Di wax ne rek sëñ Ousmane, boo déggee ma wax la lool rek, dafa am fu mu toll ci man, am fu mu toll ci yow. Te booy wax ci moom damay nekk ci beneen dimension. Waaw, moo tax sax du may sawar maanaam wax ji di xaw a gudd sax ci sëñ Modou Habib Mbacké. Waaw, di la wax ni rek tey gis nga màggal gi, te xam naa ni moom namoon nga màggal gi, ndax comme bitim réew ngeen nekk tey di lan nga mën a wax ak ban yëg-yëg ak ban gis-gis nga am tey ci màggalu Serigne Touba bi?
Waaw, yëg ne màggalu 2023 gi mësuma gis màggal gu ne mel, ndax solowu gu mu solowu, ndax da ngay xool ne fi ñu toll tey jii nii, maanaam ba ñuy ñëw la ñu bari dëgg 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 foogoon ne màggal gi dina am ay yëngu-yëngu yu ndox. Yàlla dimbal nañu ba léegi ndox maa ngi nii doog a tàmbali. Loolu rek ci baaxu Serigne Touba la, ak itam ndimbalu Serigne Touba, ndax Serigne Touba mi doon liggéey bis bii dafa jeex ci Yàlla boromam, jeex ci yonent bi. Kon nag lépp loo xam ne rek nekk na ca, Yàlla dina ci nekk, yonent bi dina ci nekk. Cheikh Mouhamadou Habib nag la ma la wax rek, mënumaa tudd kenn te tudd ma ko, ndax mooy suñu ndey, mooy suñu baay. Ñun Serigne Modou Habib la ñu gëm, moom la ñu xam, moom la ñu yaakaar. Serigne Modou Habib dafa waaxub tànkam ba ñëw Italie fekk fa dongo yi, bi xëlëf xëlëf ji bare ñu daw wuti ko. Bi muy dem mu tàggoo ñu ne ñun de li ngeen ñuy jox ak loolu lépp seenu booloo ak seenu dajaloo moo ñu ko gënal. Loolu daal moo ñu gënoon yëkkati ci suñuy tànk ngir ngeen dajaloo doon benn, di yëkkatandoo di tegandoo, lu ci dal waay morom ji yëg ko, lu ci waay soxla morom ji yëg ko, ngeen bokk doon ay taalibe, doon ay bokk, doon ay frère. Loolu moo taxoon Serigne Mouhamadou Habib nañu na ngeen sos ab daayira. Daayira boobu na ngeen ko tudde Sunnatu Rasul. Sunnatu Rasul boobu na ngeen jiital ndonga la ñuy wax Ousmane Diouf muy jawriñ ja, teg ci Serigne Assane Sène, Serigne Moustapha Niass, Serigne Fallou Kandji, Serigne Alsane Diop, Serigne Makhtar Diop ak Serigne Alsane Diop, nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca Touba Italie, ak yeneen i jëwriñ yoo xam ne yii ña nga fa, ñoo xam ne dañoo ñëwagul ci sama xel, waaye ku ci nekk gox ba nga nekk, ñii a ngi nekk Milan, ñii a ngi nekk Napoli, ñii a nga nekk kenn ku nekk seen dëkk ba fu ci nekk am nañ fa seen luru daayira Sunnatu Rasul Touba Cheikh Ahmadou daayira Sëñ Modou Mbacké.
Dëgg la, dëgg la sëñ Ousmane, kàddu yi rafet na, waaye nii rek nga mën a mel. Di wax ni rek sëñ Ousmane ku ko xam xam ni taalibe la, ku ko xam xam ni murid sadex la, ku ko xam ni xam ni taalibe Serigne Modou Habib la, moom lay dundee comme ni mu ko waxee, mooy sunu yaakaaru tey, sunu yaakaaru tey ak ëllëg. Li ñu koy def rek di ko ñaanalaat rek Mbacké Balla Aïssa nga yàgg fi loolu te wér. Di wax ni nag sëñ Ousmane, comme ni nga ko waxee rek ci daayira yi foofu ca Italie, sëñ bi ñëw na fa am kàddu yoo xam ne bàyyi na ko fa. Tey jii nii boo doon def appel, maanaam doon woote sa mbokku taalibe yi nga xam ne tey jii nii ñëwuñu ak ñi ñëw, kàddu gaa ngoog.
Li nga xam ne ñi ngi leen di woo mooy la fa sëriñ ba defoon, maanaam dafa amaat geneen kéemaan gu ci feeñ, ndax dafa toogaat ba mu yàgg mu yebalaat fa Cheikh Abdoulaye Mbacke yi doomam ak sëriñ Cheikhouna. Loolu gën ñoo dolli, gën ñoo jaajaat, gën ñoo fonkloo sëriñ bi, ndax xam nañ ne sëriñ bii ñu àndal du sëriñu caaxaan, du sëriñ buy folu, du sëriñ bu fofolu. Kon ñun la nga xam ne rek moom la ñu bàyyee woon ci la ñu nekk fa ak itam ak suñuy njaboot ak suñuy rakk ak suñuy mag, di ñaan ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul, barke Cheikh Mamadou Abdoulaye Mbacke, mu dolliwaat ñu ñaan nag bu baax a baax a baax, dolli jul taalibe fa nekk yëpp. Du taalibe Serigne Mouhamadou Habib rek laa wax de, taalibe bu fa nekk yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Cheikh Mamadou Abdoulaye Mbacke, ndax sëriñ bi mën na ko te ëpp na ko, sëriñ bi mën na ko ëpp na ko. La cay dolli ko mooy fépp foo xam ne fii daayira Sunnatu Rasul ma nga fa, ñi ngi lay woo xamal la ne la ñu fa samp moom liggéey sëriñ bi rek ko tax a jóg. Ñun nag daayira bi niñ ko sampee mooy lu ñu am jox sëriñ bi. Waaw, woote wu ñu naan dañuy dajale mbooloo wala dañuy kii, wala donte fukki nit la, donte ñaari nit la, donte téeméer nit la, donte junniy nit la, te dem nañ ba àgg ci ay 1000 personnes yoo xam ne yii ña nga fa di liggéeyal sëriñ bi. Ñooñee la ñuy woo ñu gën a takkuwaat, gën a jaajuwaat, maanaam sas yi nga xam ne moom la ñuy sase ñu bëgg par weer wu dee wu nekk kenn ku nekk sàmmoo ak moom. Loolu bu ñu ko defee rek dootuñu sonn ci dara, ndax itam sëriñ moom kenn du ko liggéeyal di sonn, kenn du ne dama doon liggéeyal sëñ Touba samay morom raw ma. Waaw, liggéeyal sëñ Touba nag day mel ni booy tàmbali day mel ni buumu fàllay. Waaw, da nga naan lii daal bu ma ci jàppee rek day dagg, waaye loo gën a dox day dem ba toll ni buumu xaabaan, nga xam ne sa bokk yëpp taalibe yëpp mën nañ cee jàpp jàll te dara du ci dagg. Kon nañ leen gën a góorgóorluwaat,
Gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, gën a jaamuwaat Yàlla, ndax sëriñ bi de loolu la ñu sant. Nee na na ngeen góorgóorlu, na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa, te bu leen caaxaan, bu ña ngeen fa fekk itam ngeen maslaa ak ñoom. Loolu daal la ñu sëñ bi dénk. Nee na bu ñu taxawaalu ci mbedd yi, bu ñu am lu ñuy def, nañ liggéey jaamu Yàlla. Loolu la Sëriñ Modou Habib Mbacké wax. Li mu wax itam ci màggalu ren gi mooy bi nga xamee ne bi yónnee nañu addiyee ji, nee na ma Ousmane, ma ne ko Mbacké, mu ne ma man de bég naa tey, yàlla na ngeen tase ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci seen liggéey bi, ndax ba ngeen tàmbalee ba léegi, léegi mu war a mat 19 at, tey nii rek ngeen di doxee, doxinu wenn la rek, mosu leen a soppi ko ci dara lu dul rek liggéey ak jaamu Yàlla. Kon na ngeen góorgóorluwaat baax te gën a fonkaat daayira bi. Xam ne itam Serigne Cheikh Abdou Mbacké itam ñu ngi koy santaat bu baax, ndax bi mu fa ñëwee nii fekkoon na itam xëy na fu nekk rek mbooloo moom yaa ma gën a xam mbooloo, waaye ba mu ñëwee dajalewaat nañ lépp, takkaat ko ba mu doon wenn say, mu tegaat ñu ci loxoy sëriñ bi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Cheikh Mamadou Abibullahi Mbacké yu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, Sëriñ Modou Mamou, di ñaan itam seen télévision bi mu nekk TV5 rek, ni ma ko waxee woon rek. Waaw, ban nay ban, waaw, muy Bantamba TV ak Asma TV. Yàlla na Yàlla teg loxo ci ñoom ci barke Cheikh Mamadou Abibullahi Mbacké yu maanaam fu kàddu ga egg rek, yàlla na télévision bi weesu foofu.
Amiin, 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 jërëjëf. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek sur la télévision Bantamba TV, muy télévision askan bi, maanaam comme li may wax rek, ñàkk ko seetaan wóorul. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci bis màggalu Touba bi, nekk fi nag ci buntu kër sëñ Abdoulahi Mbacké ibnu Khadim Rasoul, muy sunu waajuru wasila sëñ Modou Habib Mbacké, di ko ñaanal rek Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Ousmane Diouf wax, muy jëwrin bi nga xam ne moo nekk fële ca Italie, nekk jëwrin boo xam ne macha Allah, jëwrin bu am Pastef, koo xam ne tey jii nii maanaam cofeel gi mu am ci sëñ Modou Habib Mbacké sax maanaam kenn mënu ko contrôler. Tey sax dama ko téye sax ci ruqu wax ko, waaye xam naa ne su ma ko bàyyi woon rek ak aal yi mu nekk ak bëgg gi nga xam ne moom la bëgg sëñ Modou Habib Mbacké, bu boobaa moom xam naa ni dañ koy jël ci suuf rek di ko yëkkatiwaat di ko wax muy wax. Comme loolu mu mel nag, noonu laa mel ci sama sëriñ, ndax dañ koo bokk te mënuñu ko séddoo. Mais est-ce que ëppale wu ma ko sax?
Waaw, xam nga ëppale moom, taalibe moom kenn ku nekk yaay xool li nga ëppale sa morom ci sëriñ bi. Waaw, di woowaat rek cellule bi nga xam ne sëñ Pape Sarr moo ko jiite. Nekk Verona. Di woo itam fépp foo xam ne bi daal cellule nga fa boo xam ne bokk na ci Sunnatu Rasul, ñi ngi lay woo, di woo ñi nga xam ne ñoo nekk France itam te yor daayira bees, di leen xamal ne sëriñ bi nee na ne ñëpp booloo. Sëriñ bi mbégteem mooy ñun ñëpp ñu booloo. Di xamal waa Italie itam nag ne sëriñ bi nee na bég na, kontaan na, yàlla nañ tase ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ndax itam borom bis bi moo waxoon ne isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa sobor tarat ida jihadu fi larmami nafsi wa sabaka anil maahi. Kon Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci sama barkeb sëriñ Cheikh Mouhamadou Abibullahi Mbacké, Mbacké yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëriñ Mouhamadou Habib yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mouhamadou Habib yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Tamsir. Waaw, mbégte la, kontaan nañ loola.